Salaatu wasalaamu ala man ursila xudwatan lil alamin. Yoqal bukaau ala sadatin amwaatin tabkil aradi alayhim ka samawaati. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, waaye di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaare yi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, moom mi nga xam ne moo toog ci jotaayu Cheikhuna Cheikhul Xadim. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam lool te wéral ko, dëgëral ko te may ko kattan ba mu eggale naal yim naalal maamam ji tedd ja Cheikh na Ahmadou Khadim, te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu baax Sëriñ Cheikh Mbacke mu Sëriñ Aliou, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, te moom it mu eggale lépp loo xam ne yéene na ko moom pas-pasu defal ko maamam yu teddee Cheikh Modou Sa, waaye bàyyam ba Cheikh Sëriñ Aliou Mbacke, waaye maam ja Cheikh na Ahmadou Khadim. Di leen nuyu nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu ci seen réseau DTL, rajo Jant bi FM ci Touba 95.2, Caneeram ci Dakar 88.6, waaye Leer gi FM ci Louga 94.6. Ñu ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy borom jàmm, Yàlla nañu may jàmm ñun ñi nga xam ne duñu doyal jàmm mukk. Ñu amaan mbégte rajo waat yéen seen émission Fàttaliku Histoire, muy am dimanche bu jot diggante 20h ba 22h, ngeen ci ànd ak seen mbokk Ahmadou Dieng Abibou. Ñu ngi nuyu sëriñ Ousmane Mbacke mu Cheikh Abdou Lahad Bara, Cheikh Abdou Khadre Ndiaye xalifa ci Daaru Hasan, maa ngi koy ziyaare bu baax, muy suñu wëllëre. Cheikh Abdou Rahman Niang xalifa sëñ Bara Niang, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare, waaye di nuyu sëñ Birame Ndiaye xalifa sëñ Ndiaye Gédé, di nuyu sëriñ Mourtada Guèye, maa ngi koy ziyaare bu baax, sëñ Modou Makhtar Lo, di nuyu sëñ Talla Jaxate te di ko ñaanal bu baax, mu nga ca diwaan bu Louga, di nuyu baax soxna Mbayang Sow ak soxna Ndak Sow ca Daarul Xuddoos, di nuyu seen njaboot, waaye sëñ Mangoone Fall maa ngi koy nuyu, di nuyu soxna Xadilo ma nga ci diwaan bu Aliya, waaye maa ngi nuyu sëñ Cheikh Fall Kourous, soxna Mère Seck ma nga ca Maris de Dakar, soxna Midia ak waa kër Ale, soxna Loota, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu baax a baax di leen ziyaare. Sëñ Basiru Diop Samba Aminta maa ngi koy ziyaare baax, waaye sëñ Samba Lo ca kër Madou Binta moom it maa ngi koy nuyu, ndax sànq rek ndeysaan bi may ñëw tasanteeg mi may woo téléphone rek di nemmeeku suñu wala réew bu baax di suñu mbokk, maa ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko ziyaare. Mbokk yi, seen émission Fàttaliku Histoire muy jataay bi nga xam ne dañ ko jagle ànd ko di ko waxtaanee, jagleel ko mag ñi, muy jàmbaar yooyu nga xam ne dañoo newoon ci ginnaaw Cheikh na Ahmadul Xadim, ànd ak moom, bëgguñu dara, wutuñu dara, ànd ak moom ci ndigal ba sëriñ bi kenn ku ci nekk mu sédd la lam la sédd, loo xam ne tey jii yaakaar naa réew mépp wala àdduna bépp teg nañ seen bët xam ko, muy loo xam ne taal boo xam ne day jolli di dem rek ba keroog saa di taxaw. Tey nag ñu tànn kenn ci jàmbaar yooyu fas yéene ko waxtaane, muy sëriñ Maxtaar Binta Lo. Maa ngi nuyu baax Sëriñ Modou Ndiaye, di ko ziyaare baax, soxna Naata, waaye soxna Maam Bousso Lo moom xam ne ci njabootam la bokk, maa ngi koy ziyaare bu baax, di ziyaare bu baax sëriñ Abdou Salaam Lo moom it, ak sëriñ Abdou Lahad Lo, docteur Abdou Lahad Lo moom it maa ngi koy ziyaare bu baax a baax, di nuyu mbokk yépp rek fu ñu mën a nekk ci njaboot gi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Ñu ànd ak jataay bi Sëriñ Moustapha Lo, waaye Sëriñ Bassirou Lo, Sëriñ Bassirou Mbacke Landang, ñoom la ñu fas yéenee àndal jataay bi nga xam ne moom lañ jagleel sëriñ Maxtaar Binta Lo. Suñ demee nag ba 21h30 daañu mën a ubbi téléphone bi, su ko defee mbokk yi nga xam ne ñooy mbokk yi ak mbokki taalibe yi am di jàmm yi wala yi, ñoom ñëpp daañu mën a tàbbisi ci jataay bi, daal di def 88 628 13 37, 88 628 13 37. Ma nuyu baax sëriñ Cheikh Lo Marema, mooy ma nga ca diwaan bu Louga, di jàmbaar, di ko baax, bëgg lu baax, di suñu mbokk, di suñu xarit, di suñu wëlëre. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaare, di rafetlu taxawaay bi moom it, ndax bokk na ci ñi nga xam ne ñoo doon coordonné émission bi, maanaam def ci yitte ak passif boo xam ne ba tax mu mën a nekk. Kon suñu Cheikh ngi lay nuyu baax di ziyaare, léeg-léeg mu Day ñu yu bari yoo xam ne dañuy xam ne yu am solo la. Moom sëñ Cheikh Lo Marema ci yooyu rek lay dox moom. Foo ko fekk rek mën nga xam ne mi ngi jëm ci lu baax, ci ndigal, ci li boole ak bokk. Kon maa ngi koy ziar bu baax. Kon Sëriñ Moustapha, dama lay jox kàddu gi rek nga nuyu mbokk auditeurs yi. Su ko defee ma jox sëriñ Cheikh Bassirou Landa mooy mu nuyoo, ñu daal di tàbbi ci waxtaan. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen balu xaq, tey am mbégte lool ci teew ci bërëb bi di Jant bi FM, di bërëb boo xam ne ab liggéeyam ku ne gis na ko, ku ne xam na ko itam ci yaatal loo xam ne des cay jariñoo, rawatina li nu ci indi, li nu indi fii tey ci jataay bi nga xam ne mooy jataayu fàttaliku histoire. Histoire moom liñ naan fàtte moo mënta ñàkk, moo tax kon fàttali ak fàttaliku mënta ñàkk. Moo tax jataay bi ni nga xam ne ni la tudd moom muy fàttaliku histoire. Saa su amee ñu gis ne am na ay mag ñu fi newoon, te ku nekk ay jalooreem, ku nekk am mbooram, dana baax lu mel nii ñi nga xam ne ñoo fekke buñ bindee ba fi mbaa ñu nettali ñañ nettali itam nettaliwaate ba mu yegsi ci ñooñ tey, baax na ci ñi nga xam ne dañuy door a jóg te xamaguñ ñu mën a di teewlu jataay yu mel nii, ndax ñuy dolli ko ci jëmm yooyee. Ndax jamono xat na gépp xat ba sax bari na ci ñoo xam ne am na ci genn jot gi duñ ko am sax ci yenn yi. Moo tax jataay yii lu temps bi di nuru nuru lu gàtt, bari na ci ñooy dégg, ñooy toog sax di wax ak ñoom, ñu di la leeral ci mbir, te mbir moomu jëlewuñ ko fenn fulul ci jataay yu gàtt yi nga xam ne ay bis ba ay bis lay am, ñu mën laa nettali ci diw ak diw nam nekke woon, nam daa doxe ak pas-pas ba mu amee woon, taxawaay ba mu amee woon, ba tey ñuy dégg aw turam. Kon jataay bu am solo la, noo ngi koy rafetlu. Ni nga ko waxee tey, fàttaliku histoire yooyu tey jant bi tànn ci kenn, ndax comme dañoo ñëw ci Jant bi FM te dañuy jàpp ne ki nga xam ne moom lañ fas yéene fàttaliku tey, moom it ab jant la woon. Waaw, ab jant la woon boo xam ne dafa leeroon naññ te daa leeral moom it. Kon jàpp naa ne xam naa buñ demee ba gën a xuus ci waxtaan wi, rawatina ba sunu kilifa gi nga xam ne Sëriñ Bassirou Mbacke mi nga xam ne moom la ñu àndal, moom dana ci yaatal lu baree bari te dana ci leeral lu am solo loo xam ne bu nu ko bàyyee xel danañ ci gën a jariñu, ci xam ne li ñuy wax ne jant bi ñuy waxtaanee, di fi waxtaanee jant, maanaam sàllaaw képp ku nekk fu lëndëm rek moo da nga leer moom incha allah. Di nuyu mbokk yi ñu bàyyi ci kër ga yëpp ak ci waajtaay yi nga xam ne ci lañ nekk nii yëpp, nga xam ne ñoo ngi ci waajtaayu bis bi, ñu ngi ñu ziyaara ñëpp ñañ bàyyi ci ëtt ba, ndax daanaka jotaay bu ni mel nii nga xam ne ci xam-xam ak xam ne lañ bàyyi foofa ci ëtt ba, ña nga ca waajtaaya. Di ziyaare ki nga xam ne mooy Serigne Fallou Lo, gannaaw ba nu siyaaree Serigne Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo jiite yoon wi yëpp, di siyaare Serigne Fallou Lo mi nga xam ne mooy kilifa kër Cheikh Makhtar Binta, tey ñaan su borom yàggal leen fi ñoom ñëpp. Di siyaare Serigne Khalifa Lo mi nga xam ne mooy jëwriñ ja ak mbooleem seeni rakk ak seenu njaboot. Di ziyaare ñëpp rek te leen di ziyaare bu baax a baax Serigne Ahmadou. Noonu daal noo ngi safoo jotaay bi te ñaan suñu borom defal na ci tawfiix, ni nu ko ubbee suñu ba defal na ci tawfiix ba nu yeggale ko ci nu gën a matal incha allah.
Macha allah. Yow de sëñ Moustapha, su nuyoo bi moom tubaarkàlla, man dafay daal di nuyoo bi moom mat na sëkk, rafet na, macha allah. Yàlla su borom taxawu la baax.
Amiin amiin.
Guddal fan wi te wéral cër yi ci barke Cheikhul Khadim. Sëriñ Bassirou Mbacke la nag kon yegg sa ni mu leen ko waxee rek, moom mu ngi ci jataay bi. Kon sëñ Bassirou, ma jox la kàddu gi nga daal di nuyu mbokk auditeurs yi, ñu daal di tàbbi ci waxtaan. Bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi tàmbale suñu nuyoo ci sant suñu borom tabaaraka wa taala, sof ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yeesal suñu jaayante ak Seyxunal Xadim, tey ñaan Yàlla mu nangul jaayante kooku te def ñu dëgg dëgg taalibe. Sëriñ bi nangul ñu suñu taalibe. Di sant Yàlla bu baax a baax ci jotaay bi, di nuyu kilifa kër gi te bokk ci njaboot gi nga xam ne ñoo fi ñëw tey, muy sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Ali. Ku xam sëriñ Maxtaar Binta, xam sëriñ Soxna Aminta Lo, da nga xam ne kon
Wallaay.
Njabootam ñoo ñëw ci biir këram rek. Njaboot sëriñ Maxtaar Binta ñoo ñëw ci biir kër sëriñ Maxtaar Binta di fi waajale bis buñ koy defal. Di nuyu bu baax, di siyaar kilifa yoonu murid bi muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, te di ko ñaanal Yàlla mu àggaleeg sagoom te dajeeg ngërëm Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi, te ñu ànd ko moom ak mboolem kilifa yi mu àndal ak jëwriñ yépp. Di nuyu Sëriñ Fadlu mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Makhtar Binta Lo tey, di ko ñaanal moom it Yàlla dimbale ko ci naal yim naal ci kaw waajuram, Yàlla dimbale ko mu àggale ko ci sagoom ba naal yeneen naal ba am ci ndam yu bëree bëree bëri, te ànd ko mboolem jëwriñ ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër ga. Buñ waxee jëwriñ yi, buñ tuddee Sëriñ Xalifa Lo mi nga xam ne mooy tawub Sëriñ Modou Lo Maxtaar di jëwriñ ñi kër ga rek, mën naa yóbbaale mboolem jëwriñ yi. Di nuyu mboolem fu taalibe Cheikh Makhtar Binta nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Di nuyu bu baax a baax a baax mboolem soppe yi, di am mbégte lool ci ñëw ci jotaay bi, comme ni ko Sëriñ Moustapha waxee, muy Jant bi FM ñëw fas fi yéenee waxtaanee kenn ci jant yi nga xam ne Sëriñ Touba moo leen jafal, muy Cheikh Makhtar Binta Lo. Ñu fas yéene ko ànd ak bokk yépp, di ñaan Yàlla ñu am ci luñ fi wax rek mu doon njariñ. Te nag waxtaan boobu ñu xam ne rek mu ngi dugg ci cadre waajtaayu bisub Cheikh Makhtar Binta Lo bi nga xam ne dañ koy fàttaliku te muy dajeek alxamis incha Allah bii di ñëw, le 18 ci weeru décembre ca Touba Soura. Loolu moo indi jotaay yu mel nii, bu jotaay xam-xam yoo xam ne rek jotaay yu ñu bëgg di ko def la ngir di ci jariñante. Te buñ koy def it, yaakaar naa kenn gënu ci Yàlla ñu tànn mag ñi àndu sëriñ bi, te Cheikh Makhtar Binta kenn la ci ñoom.
Dëgg la, macha Allah. Jërëjëf Sëriñ Bassirou Mbacke, macha Allah, kàddu yi rafet na. Kon mbokk yéen tamit, ni ma leen ko waxee woon léegi rek, bu leen ko fàtte, bu demee ba 21h30 danañ mën a ubbi téléphone bi. Su ko defee mbokk yi mën a jaar ci 88 628 13 37, 88 628 13 37 lay doon. Su ko defee kon sëñ Bassirou, ñu door jotaay bi rek, jaay ko jàmbaar jooju wax jant bii nga wax muy sëñ Makhtar Binta Lo. Bala ñoo mën a dugg dëgg dëgg ci biir jotaay bi, dañuy xam ci wàllu askan moom fu mu ci bokk, ndax yaa ngi tudd léegi Soxna Aminta Lo, muy askanu daam. Bu ñu tuddee Soxna Aminta Lo rek, askanu daam, yaakaar naa dañu daan tudd réew mépp, muy askan woo xam ne képp ku baax rek foofu nga soxi ko. Kon soxna day mel ni si Makhtar mbokkum ñëpp, waaye bëgg ñu gën ko leeral bu baax ba nga xam ne mbokk yi déglu ñu ci bari danañ ci li sëñ Moustapha wax léegi, daañu ci mën a jànge ak jokk mbokk, xam nañ bokk fi mu doon, ndax bari nañu ko réere ci jamono ji, te loolu da ci am solo bu baax a baax. Bisimilah.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla sëñ Ahmadou. Sëñ Maxtaar de, suñ ko doon présenté comme ni nga ko waxee, dafa baax lool nit ki ñu koy delloo ci ay cosaanam, ndax suñ borom moo wax ne dama leen bind ngir ngeen xamante. Min innaa xalaqnaakum min dhakarin wa unthaa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila ta'aarafu. Taaruf googu nag ci la xam nit ki fu mu bokk ni di dugg. Waaye nag mu am solo nit ki fi mu bokk ñaare léeg-léeg sax nit ñi di ko doyadal, waaye lu am solo la ci nit.
Lool.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko soññi woon saxaaba yi ne leen bu ngeen takk soxna na ngeen tànn soxna su yaakaaru, bokk ci kër gu yaakaaru, ndax al deret day wàlle. Taxayyaru li nutafikum fa inna al-irqa dassaas. Na ngeen tànn ku ñu bokk ci ñu yaakaar, ndax deret day wàlle. Alxuraan ci boobu moo ñu ko njëkk a wax: wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbihi wallati xabusa laa yaxruju illaa nakida. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi nga xam ne mooy suñu yaakaar, ñu du suñu royukaay it, daan ñaan Yàlla mu may ko jigéen ñu baax ngir mu am ci njaboot gu baax, njaboot gu baax. Am na fu muy ñaanee suñu borom ne ko nag ma may jigéen ñu baax, wuludan mun tayyiba mun jiba aarifan aalil mustawa. Nag ñu may jigéen ñu baax ñoo xam ne danañu mën a jural njaboot gu baax. Kon njaboot gu baax lu am solo la, bokk ci lu baax la. Sëñ Maxtaar nag ci askan yi doon naw ci réew mi njëkk woote sëriñ bi di ñëw ci la bokkoon. Woote sëriñ bi dafa ñëw ba bëstal lépp rek, li baaxoon lépp dugg ci moom. Sëriñ bi gën koo baaxal ba baax ku njëkk ga ca nekkoon sax ña ko moomoon far ko xeeb ngir ni ko sëriñ bi def. Waaye ci askanu nawoon ci réew mi la bokk, muy askanu ndaam comme ni ko waxee ñoom rek, waaye ci askanu kokki, ñaar yu ñoo ko seq. Mu juddoo ci askan yooyu. Sëñ Ibrahima Lo mi nga xam ne mooy waajuram bu góor te ñu gën koo xam ci sëñ Birane Awa Ndey, Doomi sëriñ Madun Mbay Tooj la. Sëriñ Madun Mbay Tooj Baran Awa Sarr Maxtaaru Ndaam. Maxtaar nag moo sant, moo sanc ñoom rek. Te it ñoom rek yàgg nañ ci jàng ak njàmbaar ci diine, ndax ci boo delloo ci at yu xaw a yàgg ci gannaaw, Faidherbe bu mas na leen a song. Te booba tubaab yi ku ñuy songu day am lu day am wuute go wuute ak ñoom ku wér. Te ñoom li ñu wuute woon ak tubaab bi mooy bëgg diine. Bëgg diine taxaw, ndax booba li ko waraloon mooy kenn ci ay daw làqu yoo xam ne dañu jóge woon wàlla ñëw làqu si fa. Tey ay te ay jullit ba ñëwee làqu si fa, tubaab yi topp si ko. Sëñ ñoom rek moo fa nekkoon jamono yooyu wane ne nun duñ génnee jullit buy làqatu. Ci lañ taale woon dëkk ba ñoom rek googu. Kon ñoom ñu yàgg ci diine lañ. Sëñ maam Maxtaar Naar Loo, Maxtaar Naar Yàlla Yuusu mi nga xam ne moo sañ ci dëkk ba it, bokkoon ci kenn ci dongay sëñ maam Maxtaar Ndumbe Jóob, moom it ba muy sañ ci dëkk ba daara dong la doon sañc si. Kon sëñ Maxtaar ci askan woowu la bokk. Askan woowu nag bu ñu ko tuddee dañuy daal di tudd soxna Aminta Lo, ndax Yàlla dogal sëñ Maxtaar Binta wéy juru soxna Aminta Lo lañ ko tuddee. Maxtaar Binta Faal mi jur soxna Aminta Lo moom lañ tuddee sëñ Maxtaar Binta. Mu bokk ak way juróom bu góor benn baay. Ñoom Yàlla dogal na sax sakkanu ñaar rek lañ.
Ñaar rek lañ.
Sëñ Maxtaar Binta la, Maxtaar Binta Faal ak Modou Mbay Tooj, ñoom ñaar rek ñoo bokk baay. Ñoom la Baran Awa Sarr jur. Kii mooy way juru soxna Aminta Lo, kii mooy way juru sëñ Maxtaar Binta. Loolu tax boo demee ca sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ba muy wax ci sëñ Maxtaar Binta digganteem ak sëñ Maxtaar, daf ne sëñ Maxtaar ak sëñ Maxtaar Binta kii mooy kii, kii mooy kële. Ñoom ñaar kenn lañ. Loolu moo leen boole ci bokk sëñ Modou Moussa bokk sëñ Maxtaar Binta. Loolu mooy way juróom bu góor mu boole ko bokk ko bokk yu bari nag, yoo xam ne ñëpp ñuy ñaw ñaw ci diine lañ. Bu fa waxtu xajoon buñ ko yaatalee dañ ñu bëree bëree bëri. Ndax sëñ Maxtaar am nañu mbokkal Mbaran Awa Sarr moom, ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak ñu mbokkal Mbaran Awa Ndey moom. Am na ay góor yu mbokkal ak ay jigéen, waaye ñëpp doon ay jant nag. Man ne jiitu sëñ Mor Pendaloo doonoon rakkam, doonoon léppam, waaye doonoon kenn ci Sëriñ Tuubaa, waaye doonoon kenn ci Sëriñ Maxtaar, di woon ab jàngalekat bu ñëpp xam, boo xam ne ba tey ay njabootam ñu ngi leen di ziar. Sëriñ Cheikh Jaaji mi nga xam ne moo nekk ca booba di njabootu kër gépp nag tey, di kilifa kër gépp tey, ñu ngi koy ziar baax a baax. Amoon na it sëñ Balla Joor, ñoo bokk ndey ak baay, moom it kenn la woon ci moom, yoroon ñoom rek wuutu woon ko fa, waaye doonoon ab jàngalekat bu ñëpp xam, raw am jàngale ba sëñ Maxtaar am na ay doom yu bari yoo xam ne jaar nañ ci loxol sëñ Balla Joor, ay njabootam ñu ngi fi, ñoom ñu ngi leen ziar baax a baax. Ak it nag ñu bokk, ñu bokkal baay ak ñu bokkal ndey, ñu jigéen ñu bari ñu xaw a sakkan, ñoo xam ne tubaarkàlla seen njaboot ak fi. Buñ ci tuddee sëñ Maam Mor moom Cheikh Maam Mourtala rek, daanaka dana mën a yóbbaale yépp. Moom maamam ju jigéen ji jur way juróom bu jigéen mook sëñ Maxtaar ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey ak baay. Nga xam ne moom Soxna Ramalo, soxna Awa Ndey mi ko jur mook sëriñ Maxtaar ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ndey ak baay.
soxna Ramalo.
Waaye it sëriñ Maxtaar loolu mooy geñoom, li ñuy wax geño. Waaye néegum ndayam it, kër ndayam it, soxna Penda Buy Jóob mi way juróom mi ngi bokk ci askanu Kokki. Sëñ Maxtaar, maam Maxtaar Ndumbe Jóob mooy maamam. Soxna Penda Buya, Mor Xujja Kumba moo ko jur. Mor Xujja Kumba nag ku ko xam xam ne ci kàngami xam-xam yi la woon ci réew mi, bokk na ci njëkk a taalif ci naxwu ci réew mi, ñu koy wax Muqaddimatul Kokki, nga xam ne bu yàgg yàgg daara yu bari moom lañ daan jàngee. Mor Xujja Kumba mooy way jur sëñ soxna Penda Buya Jóob. Moom am na ñu ngi ko bokkal, ku mel ne soxna Isa mi nga xam ne mooy way jur sëñ Masamba, ñoom ñaar ñoo bokk benn way jur. Sa sëñ Mor Xujja Kumba Jóob, Masamba Anta Ceeb moo ko jur. Masamba Anta Ceeb Marun Penda Buya, Marun Penda Buya Maxtaar Ndumbe. Sëñ Maxtaar lu mu fonkoon la nag, yooyu mu bokk. Mbokk mu fonkoon la, gum daan damoo la, damoog rek nag wane ne bu doon loolu doy na, danaa ko mën a doyloo. Waaye nag doyloo ko woon, daan wax ne fa xasbiya muxtaaran jaddaaya mafxaran wa ana muxtaarun bisal xutbi saa basmi. Su fekkoonte ne dañuy ndamoo ay maam daal, danaa mën a doyloo sama ñaari Maxtaar yi, muy Maxtaar naar ak Maxtaar Ndumbe. Waaye nag muy boole ci nag ne waaye nag Yàlla dimbalee ma nag far may am Maxtaar man, te ki ma tànn di ki nga xam ne moom mooy borom jamono, muy Seexul Xadim radiyallahu anhu.
Xalaas.
Kon sëñ Maxtaar loolu mooy ak bokkam lu yaatoo Kokki rek.
yaatu. Yaatu la moom kay. Boo nee ndaamu Kokki rek doy na
sëkk. Boo nee ndaamu Kokki rek da nga ci dégg ne ci ñooñu la bokk. Muy askan wu yàgg yàgg naw ci diine. Sëñ Tuubaa radiyallaahu waxoon na ne maam Maxtaar Ndumbe mooy sayyidu ahlul Kajoor fi samanihi. Waaw, ard Kajoor. Nee na mbooleem ku nekk Kajoor, maam Maxtaar Ndumbe mooy sab sang ci jamono.
Sab sang wallaay.
Waaw, koo xam ne Sëriñ Tuubaa sax bu fa daan dem, bu la jubee day summi ay dàllam, dox ak tànkam.
Kooku ab wàccuwaay la te xam ngeen ne Kokki Sëriñ Tuubaa fonkoon na ko lool lool.
Lool.
Ba gis nañ ne sax boo duggee Kokki la fa Sëriñ Tuubaa jël ci ci waa kër daanaka néewaana foo koy fekk. Waaw, ay bokk Cheikh Mamadou Mourtada, sëñ Modou Moustapha, Cheikh Mamadou Bachir, ñooñu ñëpp ni mu bokkee ak sëñ Modou Moustapha la bokkee sëñ Bachir nag.
Waaw, dëgg la.
Sëñ Bachir nag dañoo bokk ba noppi moom amoon nag geneen déggoo. Sëñ Maxtaar daan wax naan Cheikh Mouhamadou Bachir moom sëñ Modou Moustapha Yàlla dañoo booleeg bokk, waaye sëñ Mouhamadou Bachir dañoo bokk jikko. Ñoom ñaar demoon nañ ba ci seen bu ñëwee ci alaaxaat yi, relation yi gën a leer, Ñoom ñaar ni ñu seqoon ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
dana dana gën a leer.
Waaye daal soxna Penda Buye Jóob moomu mooy juróom wu jigéen.
mooy
Mor Xuja Kumba jur ko. Mor Xuja Kumba, Masamba Anta Ceebo, Masamba Anta Ceebo, Madun Mbay Tooj, Madun Mbay Tooj, Masamba Anta Ceebo, Madun Penda Buye, Madun Penda Buye, Maam Maxtaar Ndumbe. Waaw, wax Kokki moom da caa dàmbe.
Waaw.
Ndax way juróom wu góor muy Madun Mbay Tooj, Tooj Mandumbe mi ko jur, Tooj Mandumbe ak Mandumbe mi ko jur ak Maxtaar Ndumbe ñoo bokk ndey ak baay. Nga xam ne ñaari kàngami Kokki yooyu, muy Mandumbe ak Maxtaar Ndumbe, Ñoom ñaar ñoo ko wër ci côté yëpp.
ñoo ko wër. Meññ ko.
Waaw, ñoo ko meññ ci côté yëpp.
Macha Allah.
Man Madun Mbay Tooj ak wala Tooj Mandumbe ak Madun Mbay Tooj, Maxtaar Madun Pend Buye, Maxtaar Waaw, nga xam ne ñaar ñooñu ñoom ñooy ay maamam ci Kokki.
Madun Penda Buye. Macha Allah.
Kooku mooy sëñ Maxtaar ci ab.
Jërëjëf Sëriñ Bachirou, macha Allah. Yaakaar naa ne sell na, leer na, muy askan woo xam ne yaakaar naa ku nekk xam na ne ci réew mi lu bari bu egsee fii rek ñoom ñoo tax. Kon maa ngi ciy nuyu bu baax ku mel ne waa kër sëñ Bassirou Lo Thiara. Moussa Lo Bachir démb rek mi ngi waate ci émission bi. Soxna Thiara Lo mi jur sëñ Bassirou Lo ak sëñ Maxtaar ak ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Chérif Lo moom mooy xalifa Sànn. Sëñ Moussa Lo Bachir maa ngi koy ziar bu baax, di ziar ñoom ñëpp ndeysaan. Ñoom it wax dëgg Yàlla seen maam la ñuy waxtaane. Kon mbokk gi mel na ne leer na, waaye li tax mbokk gi sax gën a am solo mbokk ñu gën koo génne, dañuy dem bu dee ba ci biir dëgg-dëgg buñ ci boolee laaj bi ci topp nga xam ne mooy am njàngam. Waaw, buñ demee ba ca gisee Sëñ Tuubaa ñoo xam ne li askan wi di màgg di tedd lépp, li njàng mi di rëy, te da koo teg ne daa ne dann Sëñ Tuubaa di am taalibe. Kon ñu xam ne ñoom waajtaay lañ ko defoon, waaye biñ ñëwee ci sëriñ bi gisuñu judd bi, gisuñu xam-xam bi, waaye loolu moo tax lu ñu waxtaanee lii nit ñi xam ne ak taalibe bi dafa am solo, te mag ñi lañ am loolu moo leen ko mayoon. Su ko defee kon laaj bi ci topp mooy am njàngam.
Njàngam.
Nu mu demee woon?
Waa, jërëjëf sëñ Ahmadou. Sëñ Maxtaar dafa juddoo ci daara, comme ni ma leen wax, maam Maxtaar Naar Yàlla Yuusu mi nga xam ne mooy maamam. Maam Maxtaar Naar Yàlla Yuusu bi muy sanc ñoom rek daara la doon sanc. Kon moom ci daara la juddoo. Bi mu Yàlla dogalee mu gën a jamono, lii firnde leen daara la juddoo mooy fam jamono dëkk ba mu gënee jamono fa la jàng Alxuraan. Muy cee ñoom rek. Bi mu matee jàng, sëñ Maxtaar da ko jox mbokkam mu jox sëñ Alsaan Lo, doon bàyyi ci moom, bàyyi tax ci moom. Moom moo ko jàngal Alxuraan ba mu wattu ko moom sëñ Alsaan Lo ci biir ak tuub ñoom rek, ci biir ñoom rek. Bi mu demee ba jeexal Alxuraan, jàng na fa xam-xam, tàmm na fa njàngum xam-xam, dara ci njàngum xam-xam. Waaye ci diggante boobu nag sëñ Siré Lo mi nga tudd léegi Sànnoosi doonoon jarbaatu sëñ ñoom re baraan mi nga xam ne mooy wayjur sëñ Maxtaar. Sëñ Siré sëñ ñoom re nijaayam la. Tooñ Mbandumbe ak sëñ Soxna Baaba Ñang mi nga xam ne moo jur sëñ Siré Lo, ñoom ñoo bokk néegu, ñoo bokk ndey ñoom ñaar. Moo sax sëñ Siré sëñ
Waajuru sëñ Maxtaar Binta.
Sëñ Maxtaar waajur sëñ maam Birane Awa Ndey nijaayam la. Mu daan dox bokk googu ci moom, daan fa dem di ñëw di ko seet si. Fekk na boobu sëñ Siré moom ñëw na ci sëriñ ba jébbalu. Léegi nag dem gi muy dem sëñ ñoom re tax sëñ Maxtaar gis jikkoom, xeemeem ko, mu tàgg woy juróom mu bàyyi ko mu ànd ak moom ñëw ci sëriñ bi jébbalu.
Ci Njaareem.
Ci Touba.
Ci Touba.
1895.
Waaw.
Boobu mi ngi sëñ Maxtaar mi ngi am 20 at, ndax sëñ Maxtaar mi ngi gën a jamono 1875.
Moom ca mag ña la.
Waaw, 1895 ci la jébbalu ci sëñ, fekk boobu sëñ baa ngi waaj yoonu géej gi. Waajtaay woo xam ne donte mag ñi xamuñ ko, waaye sëñ baa ngi ci waajtaay. Mi ngi jébbaloo fii ci kër sëñ Souhaïbou gi. Li tax ñu koy tudd mooy am njàngam ak jéggaloom dañoo am relation boo xam ne daanaka boo waxtaanee bi mënu ma ñàkk wax.
Lu am solo la, loolu baax na ci.
Waaw, ndax bi mu ñëwee mi ngi fekk sëriñ bi ci Daaru Naar gi ñu daan wax, ñu wax kër sëñ Souhaïbou, nga xam ne sëriñ bi daan dalal naar yi dëkkoon fi. Bi mu ñëwee jébbalu sëriñ bi, sëriñ bi am mbégte lool ci ak jébbaloom. Wax nañ ne sëriñ bi daana wax naan Daaru Naar li tax Daaru Raxmaan gi bokk na ci tax mu fonk ñu bëri fi leen jébbaloo, ne Maxtaar bi sax fi la jébbaloo. Wax nañ ne keroog bi mu jébbaloo sëriñ bi da ko daal takkalul am nekk.
Takk lu am nekk. Loolu am na sëriñ bu dëkkoon Daaru Muxti boo xam ne moom da ko daan da wax ne fa la ko fekk moom. Daa ne sëñ Mahmoudan Lo keroog bi sa bàyyi ñëwee di jébbalu, fekk sëriñ bi man ca ñam digaloon ñu takkal ko ne ci laa bokk. Léegi bi mu ñëwee nag sëriñ bi jébbalu, fekk sëriñ bi nekk ci waajtaay wi, sëriñ bi daal di dem Mbàkke Bari Jolof. Sëriñ Maxtaar bokkoon na ci nekkoon Mbàkke Bari. Keroog bi sëriñ bi dem ci géej gi fa la ko fekk.
Foofa.
Keroog bi mu sëñ bi jógee Mbàkke Bari dem fa la ko fekk. Te li koy firndeel mooy da caa way ay way. Melal demin Da jotaay baak la fa xewoon ak fa jamono tolloon.
jotaay ba. Ak ñoo
nga xam ne day wane ne moom fekkee na ko booba. Bi sëriñ bi dem nag fekk sëñ Maxtaar ndaw lu bokk fi mu bokk ñëw mokkal Alxuraan, sëriñ bi daal di koy booleeg borom Daaru Muxti pour mu jàngal ko xam-xam. Borom daaru yi nag ak bokk leen a boole, ndax borom daaru soxna Faat Isa, maam Njaga Isa, moom it Kokki la dëkk. Kon sëñ Mor borom daaru nijaale sëñ Maxtaar, mu boole koog moom ngir mu jàngal ko, moom ñeneen mag ñoo xam ne booba ci foofu lañ toll. Mel ne sëñ ma Mbàññi Njaay, sëñ Mbàññi Xujja, sëñ bokk na ci ñi sëñ bi boole woon ak jamono yi maam Cerno, ñu daal tàmbali seenum njàng ci moom. Sëriñ bi joxoon ndigal maam Cerno ne ko bu njàngale mi mënee nekkee fii baax na, fekkee mënta nekkee fii fu mu mën a nekkee rek baax na. Ci la maam Cerno nekk ak ñoom Daaru Manaan. Sëñ Maxtaar boole jàng ak tarbiya foofu ci maam Cerno. Li ëpp ci am njàngam wala lépp sax la ñuy wax maam Cerno moo ko jàngal. Te ku ne maam Cerno xam ngeen sëriñ bi jàngaloon na ko ba di def buñ ko laajee laaj mu delloo nit ñi ci moom. Te bi sëñ bi ñëwee jige jigéej gi, maam Cerno xamal ne ko Maxtaar mii li ma xamoon xamal naa ko. Ba mu tàmbali sax di jàngale ci daara sëñ maam Cerno, ci maam Cerno Birahim. Léegi nag dana wax ne bëraana ko ne Cerno jàngal na ko, fekk Maxtaar ko jàngal. Ndax koo xam danaan Cerno ja fekk daara Cerno la jàngee.
Daara ji mu nekk.
Waaye Maxtaar ko jàngal. Maam Cerno wóolu woon ko lool ci njabootam, dana feeñ ci relation yi ñu am ginnaaw bi loolu jàllee. Jàng na dara ci sëñ Mbàkke Buso it, wax nañ ne ilmul mantiq ak lenn ci ulumul lu arabi sëñ Maxtaar, sëñ Mbàkke Buso la ko jàngee. Waaye teewut maam Cerno moom mooy cheikhu taalimam, moom maam Cerno la ko mën a jàppee, ndax moom moo ko jàngal li ëpp ci njàngam. Yaakaar naa ko maam Cerno jàngal nag xel dana dal ci yow.
Dëgg-dëgg.
Moo tax sëñ am na benn sëñ Mahmoudan Lo mi nga xam ne mooy doomam, te bi mu fii jógee muy magum jëmm, bokk ci ay doomam yu mag, doon na ko melal daan ne amarahul xadimu bi taallumi indal hamaami Ibnu Fadil aylami, daan ne moom de ma sëñ bi da ko digaloon mu jàngee ci maam Cerno, waaye nag maam Cerno mi nga xam ne nag moom alam la ci xam-xam. Waaw, nee na nag ba sëñ Maxtaar demee yemut ci jàng rek, moom daa boole jàng ak tarbiyaw sama bi xidmatin wa chammara ala asmin wa xasmin lil maqaamati ula. Nee na mu demee daa boole jàng ak nag yootu maqaamaat yi nga xam ne moom la góor Yàlla yi doon wut ci maam Cerno moom. Kon maam Cerno moo ko jàngal. Kon sëñ Maxtaar lay wal ne ci borom xam-xam la rek la bokk, mooy ñaar ñi ko jàngal, kenn ki bàyyi taxam la moo ko jàngal xam-xam ba mokk Alxuraan ba mokkal. Maam Cerno mi nga xam ne moom sëñ bi booleel nijaayam la. Kon ñaari kër yooyu ñoo ko seq, ki ko jàngal Alxuraan ñoom rek dëkk la moo ñoom rek ko booleeg moom, ki ko jàngal xam-xam Kokki moo ko booleeg moom. Kon loolu mooy am njàngam.
Jërëjëfati Sëriñ Bassirou Mbacké la nag. Mbokk yi, seen émission Fàttaliku Histoire ci Jant bi FM ci Touba 95.2, ànd ak Thiéniere ci Dakar 88.6, waaye Leer gi FM ci Louga 94.6. Ñu ngi waxtaanee Sëriñ Makhtar Binta Lo, ànd ak dégg ngeen ko léegi sëñ Bassirou Landang muy daaneel, waaye Sëriñ Moustapha Lo ni ma leen ko wax rek, bu ñu demee ba ca kanam dañ leen mën a ubbil téléphone bi ci 88 628 13 37. Mu toll ci poñ bu am solo muy njàngum sëñ Makhtar Binta Lo, ndax bari na ñoo xam ne tey jii ñuy ay kilifa yu mag day mel ne jaar nañ ci loxo sëñ Makhtar Binta mu jàngal leen, te loolu dana génn sax ci kanam dee ba ci relation yi. Kon day mel ne mag ñi ñu mat a bàyyi xel la, ñu mat a roy lañ ci seen pasteef, ci seen xam liñ bëgg, ndax booba ay waajuram dafa fekk ñu yëngu ci Alxuraan, di yëngu ci daara, di yëngu ci lislaam, daj ci lu ne. Mooy bi mu ñëwee mu daal di sof foofee rek, daal di topp ci tànki mag ñi. Waaye gisee mag Cheikhul Khadim moo ciy topp, gis nañ ko léegi li ci sëriñ Ba soxna ci desuwaat baax, ndax ngir ñiy déglu liñ ciy jublu ci fàttali histoire mooy ñu mën cee roye ba mën caa defaroo, ñoo xam ne mag ñi seen pasteef ak seen taxawaay kenn damu leen ci. Su ko defee diggante boobu rek damay jox sëñ Moustapha mu barxal ci ay kàddu rek balaa maa ñëw ci giseeg sëñ Matar ak Cheikh Ahmadou Khadim, ndax poñ boobu bëgg naa mu yaatu tuuti, ndax nit ñi xam ne ñoom liñ am du mbokk guñ mbokk ak sëñ bi wala guñ ko jege wala xaritoo ba leen ko may, waaye dañoo xaw a dee soog caa jot. Kon sëñ Moustapha, ma jox la foofu kàddu gi rek nga barxal ci ay kàddu balaa maa ñëw ci poñ boobu, bisimilah.
Ok, jërëjëf sëriñ Ahmadou, waaye jërëjëf sëriñ Bachir Mbacke ci yaatal goog yi. Ñun moom Am na nu ñëwee woon, waaye dañoo dem ba gis ne sax toog di teewlu, comme ni ma ko waxoon ci njëlbeen, day gën a day gën day gën day gën ci nun sax far. Waaye nag comme ni nga ko waxee ci biir mboolem li nga xam ne moom la Sëriñ Bachir wax, day gis ne boo xoolee ci fi bokk yi di faral di nattee ci yu bare bari, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne dane waaw moom jan jamono la fi ñëwoon, jan jamono la fi ñëwoon, lim fi jëf ak diggante boobu ci ban âge la doon toll. Ndax ko xool li nga xam ne moom la Sëriñ Bachiru tudd lépp ci wàllum askan, foofu moom tubarkàlla nam ko waxee dafa jotale sëkk moom. Askan moom ku ne xam na ne sëñ Maxtaar mbooleem ku ñuy tudd ci ak mbaax maanaam ma nga ca biir. Ku ñuy tudd ci ak mbaax comme ni nga ko waxee, kokkeek ñoom rek moom mooy ñaari ponk yi. Waaye nag dafa nekkoon koo xam ne bokkut ci ñi ñuy tuddee ñi mujj a ñëw.
Déedéet.
Ndax yaakaar naa ak feeñam jamono moom 1875 la.
75.
Waaw, 1875, ndax moom te foofu ci ñoom rek la ko feeñee, mooy dëkku maamam boobu yi nga xam ne moom nga wax muy sëñ Maxtaar Naar moo ko sanc. Foofee la fa feeñee jamono ci 1875. Mi ngi doon dëppoog atum 1292 ci ni nga xamee ni la ko ni la dikkee. Te it boo buñ sukkandikoo itam ba tey ci mbindum Serigne Mahmoudan mi nga doon tudd sànq, di ab di doomam ci marché boo xam ne doon na ko defal, nga xam ne day ba muy feddali ci ak génnuk àddinaam ci atum 1368 boobu, nga xam ne dafa waxoon ne dundam dafay toll ci 76 ans, mi ngi toll ci 76 ans. Léegi nag boo xoolee loolu kon day mel ne boo delluwaat da ngay gis ne 1800 1292 lay dëppool ci boobu 1875 lay dëppool. Kon ci wàllu at yi rek lañ ci doon kiyaat, nga xam ne kon ci dafa bokk ca mag ña. Dafa bokk ca mag ña. Te it xëy na teelu fee jóge, teel na fee jóge, ndax 75 ans moom, 75 ans moom ak dund la. Waaye nag lay firndeel ne ak dund la mooy jëf ja. Waaw, ku ne xam na ne lim fi jëf ci diggante bi rëy na lool te yaat na itam. Ba ca topp itam mooy noonu nga waxee ne fa la doon jàng ci Sëriñ Alsaan Lo, nga xam ne nekk na foofa di jàng, wéyalem njàngam foofa ci alxuraan ba mu noppee ci alxuraan ja ba noppi nag, nga xam ne Sëriñ Siré Lo moom nga tudd sànq di am mbokkam, ndax ay doomu nijaay ak doomu bàjjan lañu. Noonu nga xam ne noonu nga waxee itam moom nga xam ne dafa nekkoon koo xam ne di daan faral di dikk lu bare bari ñoom rek. Léegi nag am ci aw yoon woo xam ne ba mu dikkee nag moom Sëriñ Siré ci la ànd ak sëñ Maxtaar, nga ànd ak moom nag ngir mu dem Touba. Waaw, ngir fas yéene dundaat beneen dund koo xam ne nag moom waaw dunduk Touba daal wax, dunduk Touba ak borom Touba. Waaw, nga xam ne nag comme ni mu ko waxee ci cër boobu yi nga xam ne ak itam loolu yi nga xam ne moom la ko Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba defal, muy ba mu ñëwee ci bërëb boobu Sëriñ Basiir tudd ne fa la jaayante, muy ci Daaru Xuddus gi, ci fi ñuy wax Daaru Naar, ci kër Sëriñ Chouaïbou gi, nga xam ne Sëriñ Maam Aliou ñaan la tudd, yaakaar naa Sëriñ Aliou, Sëriñ Maam Aliou ñang moo ko nettali. Sunu maam sëñ Mahmoudan, sunu maam la ko nettali woon, ndax sëñ Mahmoudan ci boppam moo demoon foofa ci Daaru Muxti. Sëñ Mahmoudan moo demoon foofa ci Daaru Muxti. Léegi mu xamal ko ne ko rek, ah kii ka ba mu ko nettalee la daal di loola teewaat ci ab boppam am xelam, muy bi mu ñëwee rek sëriñ bi daal di takkalu ko am néeg, muy loo xam ne miineesu ko, ndax daa mel ne bërëb moom ku fa ñëw am loo fay wër si, damay moom la ñu waroon takkaloo néeg ba sax. Waaye nag la sëriñ bi gis moom ak itam ci waaw ak cër ba nga xam ne moom la gis ci sëñ Maxtaar, ndax li sëñ Cheikh Basir wax rek moom dañ ko waajal njëkk moom.
Dëgg la.
Dañ ko waajal njëkk.
Kon jàpp naa ne daal li ma waxoon rek.
Macha Allah.
Li ma gënal moom mooy teewlu.
Ak dara waaw góor ndeysaan.
Waaw, damay bañ a yàq li muy leeral lépp rek, waaye daal wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, am na solo.
Macha Allah.
Jërëjëf sëñ Moussa, macha Allah, am na solo, leeral yi baax na ci. Ndegam da ngaa gunge sëñ Bassirou, faaw léeg-léeg nga ramasel ma yenn kii, tënkal ma ko. Bala maa su ko defee sëñ Bassirou dana mën a dalluwaat tuuti. Sëñ Bassirou, kon léegi mel na ne Cheikh Matar waajal nañ ko. Ndax Cheikh Abdou Khadim ko war a gisee ak moom, moom daa war a mën a mel. Rawatina ñu waajal ko ci wàllu xam-xam. Ba mu dëgër lool alxuraan. Ni ko sëñ bi fonke woon, kon xam ne ku mën a jaxasoo sëñ bi lay war a doon. Waaye askan wi it tubaarkàlla macha Allah mat na sëkk, ndax sëñ bi amoon na ay relation lu jiitu ak ay maamam ak njabootam. Kon su ko defee nag bu waree ñëw nag moom ci boppam moo xalaatal boppam, nga xam ne sëñ Matar ku yéeme la. Ndax moom dafa gis sëñ Siré rek daal di xeemeem sëñ, daal di gis sëñ Tuubaa. Kon moom jëmmi sëñ Siré jëf ci rek moo xam ne kii koo ko tax a mel nii. Kon daa mel ne ku teel a amul ràññee la moom sëñ Maxtaar, ku teel a amul ràññee la te ci lu baax loolu day mel ne kon biya bi mu nekkoon moo am jeexital ci loolu. Kon gisee sëriñ bi nu mu demee woon ba mu gisee ak moom ak ci ab liggéeyam ci wetu sëriñ bi. Ah ok.
Loolu de dañ ci jàngatee ne Sëñ Tuubaa ci boppam moom mooy ujuba. Sëñ Tuubaa mooy kiimaan, ndax loolu du sëñ Maxtaar la njëkk a dal.
Waaw.
Bëri na ñoo xam ne seen dikku sëriñ de seen dikku ci sëriñ bi dara waru ko lu dajeek ku nekkoon sëriñ bi rek.
Wallaay ca.
Wax nañ ne sëñ Abdoulaye Lo mi ne woon Daaru Xudoos daan noddu.
Xam naa ko.
Was naa nettali ne moom bi mu ñëwee di jëblu sëriñ bi ba tarbiyawu ba sëñ bi yewi ko, bi muy dellu ca dëkk ba mu dëkkoon, ba mu demee waa dëkk ba, ba muy dem dañ koo foñoon lool ngir dem gi. Waaye ba mu delsee nag daa toog ab diir ba yàgg ñu woo ko ne ko dañoo bëgg nga yóbbu ñu ca sa sëriñ ba ñu ziyaare ko.
Fa nga defoon.
Mu daal di wax ne keroog bi mu egsee sëriñ bi di ziyaare ànd ak ñoom ne ko ñii waa dëkk ba lañ, dañoo di ñëw di ziyaare. Ndeke ñoom lañ fa sëñ Ablaye ak lañ fas bokkut. Ñoom fekk dajal nañ seen kàddu ba jox ko kenn ci ñoom ne ko dañuy jébbalu bu ñëwee. Bi ñëwee sëriñ bi dañuy jébbalu, sëriñ bokk na ci question moom leen laaj mooy Ablaye lu leen Ablaye wax.
Wallaay ba ngeen am pas-pas bi.
Ñu ne ko Ablaye waxuñu dara.
Dañ koy gis rek.
Mu ne Ablaye loo leen wax? Sëñ Ablaye ne ko man de waxuma leen dara. Ka ko tontu ne ko Ablaye daal dëkkoon ak ñun, jóge fa dellu si, ñu seetlu ko gis ne moo ñu gën jikko.
La ilaha illallah.
Te ñu gis ne diggante bi mu fi jógee ci yow rek la nekkoon, ñu xam ne kon lim mel fii la ko melee, ñu bëgg a mel ne moom.
Aw law dëgg la.
Loolu mooy jeexit ji sëriñ Tuubaa di am ku ci ko yar.
Wallaay sëñ Tuubaa ku jaxasoo ak moom.
Sëñ Maxtaar ne sëñ Tuubaa mas ko wax lu mel noonu, nga xam ne bi ma fumel mu xaalafa li ñuy wax ma fumel mu xaalafa, dafa wax sëñ Maxtaar ne ko mbaa du ngeen yàq sama der. Sëñ Maxtaar ne ko Mbàkke kenn mënta yàq sa der. Mu ne ko yàq sama der mooy di ma tuddoo te boo jëfee ñoo ne cam, boo waxee ñoo ne cam.
La ilaha illallah.
Comme ñi sëñ Tuubaa am loolu, sëñ Sira sëñ bi da koo defar ba fu mu jëm leeru sëñ bi ànd ak moom. Bu ko defee koo xam ne am nga dara ci leer, boo gisee sëñ Sira dootoo bëgg a tàqali ko moom. Yaakaar na xam ngeen bu baax Cheikh Ibra Fall loolu ko sëñ bi daa dajeeg ku sëñ bi defar. Sëñ Aliou Touré leer ga gànd ko mu topp sëñ Aliou Touré defe ne yëf yi ci moom la nekk.
Bañ koo bàyyi.
Ba yàgg mu seen jant ma nag far. Loolu mooy loolu sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi. Moo tax sëñ Siré bi mu ñëwee sëñ Maxtaar gis ko leer gi nekk sëñ Maxtaar, leeru sëriñ Siré gi maas na ko.
Wallaay.
Mu topp sëñ Siré. Bi mu ñëwee sëriñ bi jébbalu, sëriñ bi accueillir ko ci ni ñuy accueillir koo xam ne dañ ko war defar, ndax boobu alxuraan ji noppi na, xam-xam bi tàmbali na, waaye nag ak tarbiya moom tàmbali wutoon.
Dëgg la.
Tarbiya gii ñu xam ci jamono yi fekk na sëñ bi tabje, waaye li muy tabje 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 bàyyiwu ko, da koo teg ci loxol koo xam ne defar na ko ba mu defaru, kooku yàgg àggaleel ko am kenn. Kon noonu la ñu ko waxee. Kon sëñ Maxtaar mi ngi jébbuloo fii ci Daaru Rahmaan kër sëñ Souhaïbou, waaye bi muy jébbulu nag mi ngi ànd ak sëriñ Siré. Sëriñ Siré andi ko, introduire ko sëriñ Touba, mu jébbulu, sëriñ Siré présenté ko. Présenté sëñ Maxtaar booba sëñ Touba it jafewul nag.
Déedéet, dana yomb.
Ndax booba soxna Aminta Lo mi nekk ci biir kër gi te ñu bokk bàyyi ñoom ñaar doy na sëkk ab présentation. Booba soxna Fadi Modou mi nekk ci biir kër gi te ñu bokk mook sëñ mu bokk ak waaju sëñ Maxtaar Baay doy na sëkk ab présentation. Kon booba sëñ Maxtaar fekk na sëñ bu mag am lanteeg njabootu sëñ Maxtaar. Sëñ ñoom rek ci boppam, sëñ ñoom mu jël sëñ Maxtaar ci boppam, booba sëñ fekk na mu jaxasoo ak moom. Sëñ ñoom rek wiru tijaan la yoroon, waaye teewut sëriñ bi mën nañu mu doon léppam ci njaareem ci biir kër sëriñ bi. Biir kër sëriñ mooy biir kër sëñ Maxtaar ginnaaw ci kër sëriñ bi fare ko sëriñ bi téye ba mu wàccub liggéey, mu boole ko sëñ Masamba andi ko Tuubaa. Te booba Yorut wirdu murit. Waaye sëriñ bi moom ab bëtam jéggi woon na loolu. Moom ku defaru ku ne rek jàpp na ci njaboot nga bokk, te noonu la demee sax nag, ku sa mbir baax ku ne njabootu sëriñ nga bokk. Moo tax sëñ Maxtaar noonu la jëbbaloo sëriñ bi. Bi mu ñëwee sëriñ bi boole kook maam Thierno, diggante bi sëñ bi nekkee ci géej gi yépp ci loxol maam Thierno nekk di tarbiya wu ci maam Thierno nag. Am na benn xasida gum bind boo xam ne lii wane ne daan tarbiya wu tarbiya bu metti sax, xasida gum bind boo xam ne sëñ Daam Abdourahman Lo moo ko sàkk woon ci moom. Muy Tasilu Matalib, bokk na ci symbolique sëñ Maxtaar Binta. Maa ngi fàttaliku sëñ Saliou radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla dool leer.
Amiin.
Mas nañ ko ziyaara ji, su ma jumul 2004 la. Bokk na ca lam bañ ko présenté njaboot gi ba noppi, li mu wax mooy téereb sëñ Maxtaar boobu ñu wax Tasilu Matalib di dama ko amoon te am lu ca manqué, ma bëggoon ñu topp tool ma ko. Daal di wax ne moom téere bi sax dañ ko daan yëkkati de léegi la, waaye dañ ko daan yëkkati, dañ ko daan jàng-jàngum yëkkati.
Di ko yëkkati.
Waaw, maa ngi fàttaliku bu ma juumut sëñ Mouhamadou Amin Lo bokk na ci ña ko topp daal téere ba boobu mu amaat ko. Nga xam ne kon téere buñ xamoon la ci jamono yi, Téere la boo xamee da ci tawasul ci njabootu sëñ Touba, ay bokkam, ngir ñaan Yàlla mu teggi nattu jamono yi.
Xamoon la ci, waaw.
Sëñ daam sàkkoon ko ci moom, waaye ci biir téere ba ca tarjumaan ña nga fay fekk luy wane ne sëñ Maxtaar yëmutoon ci jàng si maam Thierno, waaye doon tarbiyawu. Ndax wane na keroog, wane na sëñ daam bi mu sàkkoo ci moom téere bi, bi mu tàmbali ko daa feebar feebar boo xam ne liggéey bu metti moo ko waral. Feebar bu tëral ko lu yàgg, mu door a jug door mën a àggal téere ba. Mag ñi xam wax nañu fetto gii bi ko sëriñ bi sanci, sëñ Maxtaar, sëñ maam Thierno sanci, sëñ Maxtaar bokkoon na ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo doon gor liggéey ba. Waaye teewut booba aalim la nag, aalim la boo xam ne aalim kullu fan la, waaye teewut booba li muy wut xam na ne doon aalim du ko war, du ko rek doyu ci, am na leen luñ ko war a booleel.
Daana wax ne bëraana ci kilifa yi ci mag ñi koy gis muy nguñum nguñum yi fekkee Tasilu Mataalib lay jàng.
Tasilu Mataalib moom téere buñ fonk lii moom sëñ Saliou.
Ndax sëñ Fallou sax nee na mook sëñ Mor Moussa dañ ko laa yëkkati foofa ca.
Tubaarkàlla sëñ, kon loolu day dëggal waxi sëñ Saliou ji mu ne boo ñu ko daan yëkkati jamono yet lii ma lay wax moom maa fekkee bakkan lay laaj kenn fekk na ko maa ngi teew. Ñett ña nga xam ne ñoo duggoon ca box ba sëñ Saliou nekkoon ca laa bokk, te ñett ña xam naa ñaari góor la ak benn jigéen. Ñu sëñ Saliou wax lii ci kanam mbooloo.
Lu wér la.
Téere booba sëñ Matar nett na ci li wane ne feebar bu moo teewoon mu mën koo teel a àggal, te feebar ba it wax ne liggéey bu metti moo ko war. Kon sëñ Matar booba jàmbaar la joo xam ne daanaka ci biir kër maam Thierno boole liggéey ak tarbiya. Li koy wane it mooy bi sëñ bi jógee ci géej gi, bi mu ñëwee, bi mu laajee maam Thierno détails yi ñi mu ko dénkoon, xam nga ne Thierno, maam Thierno dafa amoon amaana moom wa amiin la woon. Wax nañ ne bi sëñ bi jógee ci géej gi, warga yi mu fi bàyyi woon sax, bi mu koy laaj li mu ko dénkoon, bu ay na keese warga yu ci bokkoon yoo xam ne joxaale na ko.
Di ko ca boole.
Waaw, ba sëñ bi sax am na baat bu siiw bu nga wax ne ko Thierno de xawma woon ne bu ma la bàyyee sama gannaaw nii ngay mel, ndax yaakaar naa ni nga taxawoo boo ma ko bàyyi woon du ma ko mënee.
Saytu gi mu ko
saytu gi mu ko defal. Sëñ Matar bokk na ci ñam ko jox ay détails yi nam nekkee ci daara ja. Bokk ci leen ko seeraloon mooy Maxtaar jàngal naa ko li ma jàngoon, defar naa ko ba la ma mënoon ci defar, defar naa ko.
xam lépp,
Sëriñ bi door ko laajal boppam nag. Kon loolu maam Thierno moo ko seere ne ko def jàngal naa ko, defar naa ko. Sëriñ bi door ko laajal boppam nag ngir féete woo ko moom, mu taqoog moom taqoo goo xam ne daanaka buñ duggee ci buntu boobu daanaka dañuy wan ne sëñ bi keroog bi mu jógee ci géej gi 1902 ba ni mu génnee ba ni mu jugee ñibbisee Tuubaa, sëñ bi tax tàqali ko Tàqali ko moom ci diggante boobu noonu.
ñoom ñaar.
Diggante boobu tàqali ko ak moom. Sëriñ bi fu mu mas a dëkk rek dafay dëkk ak moom. Di sëñ bi nekkee ci yéen Jolof, diggante bi nekkee gànnaar rek la am diggante yoo xam sëñ Maxtaar daana nekk Sénégal, mu nekk gànnaar. Te boobu sëñ Maxtaar da ko daan ziar ziar yu bëree bëree bëri, di dem gànnaar, dem gànnaar di ko fekke. Bokk na ci luy tegtal loolu, sëñ Maxtaar moo nettali boppam ne sama ñetteelu ziar ci sëriñ bi, bi ma ñëwee gànnaar damaa ñëw nuyu ko, mu ne ma Maxtaar la yow démb ci heure bi rek maa ngi lay tudd. Te ñetteelu ziar boo ko nattee, ñetteelu ziar boobu noonu, boobu sëriñ bi amul gànnaar ñaari at.
Diggante ñetti ziar.
Waaw, sëriñ bi amul gànnaar ñaari at, nga xam ne daan dem ak a dikk.
Borom Pastef.
Yenn yi sëñ bi moo ko daan woolu, yenn yi moom moo daan demal bopp ngir siyaare ji. Wax na ne am na ci yoon woo xam ne bi muy dem sëñ bi sax am na ku ko kum dajeel ci yoon bi ba mu tooñ ko, ne ko yéen murid yi, ginnaaw bi mu xamee ne murid la, mu ne ko yéen de yéenay ñi Alxuraan di wax ne azhabtum tayyibaatikum fi hayaatikum dunya wastamta'tum bil adabil hun, xaw ma nu ko Alxuraan adab al-yawma tujzawna adabal hun bimaa kuntum ta'maluun. Yéen daal yéen ñi nga xam ne seen bànneex moom fii la yem ci àdduna. Nee na keroog bi mu demee sëriñ bi laaj ko ne ko dajewoo fekk kenn.
Wallaahi cey sëriñ bi.
Mu xaw a Fàtte loola.
Waaw.
Sëriñ bi Laajaat ko mu ne ko ah kay, daal di ne ko daje naa fekk de bëgg a tudd tur.
Laajaat.
Ne sëriñ bi ne ko fii kenn du fi tudd tur. Ne ko fii barab bu wóor la, kenn du fi tur ku fi nekkut. Waaye jox ma kaamil bi ma tontu la. Sëriñ Maxtaar gi yëkkati kaamil bi jox ko ko, sëriñ bi ubbi dajeeg fi alxuraan di wax ne yéen ñi nga xam ne yéen ñii yéenay asxaabul janna, tey nag dugg leen àjjana te sax fi dàkk, antum wa aswaajukum tuxbaruun, udxulul jannata antum wa aswaajukum tuxbaruun. Nee na sëriñ bi foofu la yam ci ak aaya jooju.
Foofu kay doy naa yem.
Sa tontoo ngoog. Kon foofu bu ñu doon sox rek dañuy wax ne sëñ Maxtaar ginnaaw bi jébbuloo, sëñ bi da ko féetewoo.
Waaw.
Da ko féetewoo, nga xam ne amatul kenn, amatul ci moom ab cër ku dul sëriñ bi. Cër bi ci bu ci keneen am rek, sëñ bi moo la ko jox. Te maam Cerno rek lañ mas a xam ku sëñ Maxtaar sëñ bi jox ab cër ci sëñ Maxtaar. Te bi mu ko joxee cërit mooy bi nga xam ne tabje na, waaye bi mu ñëwee da koo daal di jëlaat. Kon li muy wane ne mooy amaana bu fekkoon ne sëriñ bi jamono yi sëñ Maxtaar dugg ci loxoom, fekk na loxoom féex, amaana kenn du la loxol kenn du ci laal. Waaye nag ku Cerno defar ak ku sëñ Tuubaa defar moom, daanaka moom amut kii, ndax te maam Cerno day defar sëñ Tuubaa gu bees tàq goo xam ne dara si ku ci moom. Ku jaar ci loxoom na ko sëñ Tuubaa yare donc noonu la mën a yare. Moo tax noonu la ko maam Cerno yare ba mu doon kim doon tey. Buñ ñëwaatee incha allah dañ jóg ci mulaazama bi, taqoo gi mu taqoo sëriñ bi, wala mu ñu continuer foofu bu ñu neexee.
Waaw, bu la neexee.
Taqoo sëriñ bi.
Ah, taxaw ci lépp ci gisee ak sëñ Tuubaa la.
Waaw, ndax taqoo gi day lu am solo.
Gisee ak sëñ Tuubaa la.
Day am lu am solo loo xam ne dëkkandoo dafa am solo. Dañ koy tànn. Moo tax arab yi sax daan wax naan aljaaru xabla daar. Naan booy dëkk na nga tànn dëkkandoo bi njëkk ngay tànn kër gi. Ndax dëkkandoo dafa am àq te àq ji dafa diis. Kon ku ñuy dëkkal dañ koy tànn, rawat na nag sëriñ bi moom ku muy dëkkal.
Waaw wallaay.
Sëriñ bi, comme ni ma la ko waxee, diggante bi sëñ Maxtaar nekk, bi sëñ bi nekkee gànnaar, sëñ Maxtaar dafa daan dem ak a ñëw lu bëree bëri. Sëñ bi daan ko takk li ay maxaam, di ko teg ay yitte mu koy doxal. Bi sëriñ bi ñibbisee ba nekk ci yeen Jolof it mu continuer noonu. Bokk na ci bi sëriñ bi nekkee ci yeen Jolof, sëriñ bi daana ko jëfloo ci ay mbiram lu bëree bëri. Daana ko jëfloo ci jëfloo gi nag moom yàgg na.
Yàgg na.
Même bi sëriñ bi dem ci géej gi te fekk sëñ Maxtaar di gan ci kër gi, teewul bi muy dem da ko boole soxna Faatu Madu Maam ne ko yaay càmmiñam. Bu sëñ bi daw tàqale ñu yàlla boole. Sëñ bi noonu moom nooy doxinam.
Wallaay.
Bari na ci mag ñi ñoo xam ne sax bu daan seexal kenn rek ña jël si ñëpp leen di booleeg moom muy ay bokkam. Loolu tekkiwul ne mooy seenub sëriñ, waaye li mu tekki mooy sëriñ bi defar nag ci ñoom kenn, comme ay jàmbur a ngi jóge feneen di ñëw di fa defaroo, Mën nañoo far yam ci Bari na ci mag ñi koo xam ne nijaayam lu ko sëñ booleel, koo xam ne magam, koo xam ne rakkam, licence ku defaru ci moom.
Njëkk leen defar. Waaw wallaay.
Sëñ boole ko soxna Fatima du maam bàyyi woon xel boole googu. Bokk na ci boole gi bi sëñ bi nekkee ci géej gi daana bind leetar so maam Modou Maam Diop mi nga xam ne mooy woy juru soxna Fatima Modou Maam, waaye daana jeexale ay leetaram ci ni ko nuyul ma Maxtaar Binta.
Bu Cheikh Khadim.
Waaw, di ko yónnee lettre. Am na lettre yoo xam ne bi mu àgg ne ko na nga jot li sama lettre ci Maxtaar, sama nuyoo ci Maxtaar Binta. Kon sëriñ bi da ko daan jëfloo ci boppam laa bëgg a wax. Bokk na ci jëfloo ci boppam mooy sëñ Lamine Diop Dagana moo ko nettali. Sëñ Abdoulahi borom dër bi mu ganee jamono, sëriñ bi, sëñ Lamine Diop nee na sëriñ bi moo bind ci loxoom aw turam jox ko sëñ Maxtaar Binta ne ko na ko tudd. Waaw, xaakaa naa foofu nag koo fa àgg sëñ bi nag àgg nga ak mu fu sori.
Wax dëgg yàlla.
Waaw, ndax sëñ bi loolu daaw ko defloo ñëpp.
Dëgg dëgg nag.
Daaw ko defloo ñëpp, waaye sëñ Maxtaar àgg na fa ak moom. Sëñ Lamine Diop Dagana moo ko ne la ci waaw na dim ne sëñ bi sëñ Abdoulahi gën a jamono moo bind turam Abdul Aziz ci aw kayit jox yónnee ko sëñ Maxtaar ne ko na ko joxu tur.
Na ko jox tur.
Kon loolu te booba sëñ Maxtaar nag at yi taxu koo bëri nag. Booba at yi taxu koo bëri ndax diggante 1906 la ak 7, diggante boobu la. 1906, diggante 1906 1907.
Daanaka fanweer at ak ñaar.
Boobu sëñ fanweer at fan sëñ Maxtaar daanaka fanweer at ak ñaar lay Fanweer ak ñaar lay doon.
Daanaka du sori fanweer ak ñaar.
Ci loolu it moo continuer seen diggante. Diggante bi sëñ bi nekkee Jolof ba ñibbi si njaareem nag ci résidence surveillée foofu nag moom sëriñ bi da koo andi nag mu nekk ak moom. Mu daggal ko ci biir këram ak kees goo xam ne ba tey ma nga njaareem su nekk ci loxo sëñ waa sëñ Maxtaar Binta. Kees gi ci biir kër sëñ bi la nekkoon. Sëñ Maxtaar dëkk fi di jóge ci kees gi dem ci kër dëkk fa ak waa këram nag. Du woon dëkkin woo xam ne ab donga bu dëkk, déedéet, borom kër gu dëkk la woon. Dafa dëkkoon ay waa këram nekk fa, ay njabootam am ñu fa jaree jamono. Sëriñ bi jóge ci biir keesam ñëw ci biir kees sëñ Maxtaar jox leen aw tur.
Macha Allah.
Waaw, sëñ bi am na tawfeex.
Am na ñoo xam ne boo leen tudd.
Sëñ soxna Absatu Lo moom sëñ Maxtaar Binta ak soxna Boussa Thierno moom am Thierno mi sëñ maam Thierno yoroon, Sëñ moo jógee ci biir këram ñëw ci kër sëñ Maxtaar Binta jox ko tur. Te du woon benn, du woon ñaar, ndax dañoo dëkkoon, sëñ bi da ko defoon ab dëkkandoo. Xam ne su ko sëñ Mahamadan di leeralee naan sëñ moo sëñ Tuubaa sëñ Maxtaar ci boppam di wax ne sëñ bi moo ne ko woon Yàlla moo ma la tànnal nga doon sama dëkkandoo. Di ko leer ci ayab yaate sëñ moo ne Yàlla moo ma la tànnal nga doon sama dëkkandoo.
Macha Allah.
Kon loolu wàccuwaay la ba wali bi ka ixtaara an ujaawirakum wala ma tatuf bi ka gànñaru gànnaru gànjoolu. Loolu la ko sëñ Maxtaar waxoon, Yàlla moo ma tànn moo doon dëkkandoo sëñ bi. Ci biir kër gi la dëkkoon booba.
Ci biir.
Ñi xam kër sëñ Maxtaar nee nañ sëñ bi dafa daan ñëw miraaran wa takraaran. Am na soxna Joor Jaxate, mooy wéyjuru sëriñ, mooy maami sëñ Basiru Mbàkke mu sëñ Moodu Xabaan. Suñ nijaay jooju fi jógee barki démb, ñu koy ñaanal Yàlla doolu ko yërmande. Moo amoon taxawaay lool ci kër sëñ Maxtaar. Moom fonkoon sëñ Maxtaar ba am na ñoo xam ne sax dañ naan la sëñ Basiru ndax sëñ Maxtaar daa jur way juróomu jigéen.
Ndeysaan.
Fekk moom cofeel gu mu amoon ci moom waaw, gu mu amoon ci sëñ Maxtaar la.
Gu mu am ci moom lay
Ñu koy ñaanal Yàlla dolli ko yërmande.
Wallaay gore.
Di siyaar boo xoox njabootam sëñ Moodu Xabaan ak Abo ñoom ak ñoom ñëpp rek ñu leen siyaar.
Sëñ Moodu Xabaan.
Ak soxna Caara ma nga xam ne moo fa nekk ak njaboot gépp. Sëñ soxna Joor Jaxate nee na ñoom àggoon nañ ci xàmmee xetuk gëttuk sëñ bu mag bi ci ñëw gum daan ñëw ko sëñ Maxtaar.
Ndax bari gu fa bari
daan ne àggoon na ci bu leen xet gi xeeñee rek ñoom jigéen ñëpp Ñu daal di jug dem ndax dañu xam ne ku baax kaa gi yow.
daw dem.
Sëñ Cheikh Fatak Diop nettali na ko. Daan ne mi ngi nettali ay waxtaan bu sëñ Abdoulaye Jaxate. Bi mu ko nettalee ba àggal dane ko lii nag sëñ mi ñu ko waxee ci néeg sëñ Maxtaar Binta lañu ko sëñ waxee.
Sëñ Abdoulaye Jaxate wax loolu.
Sëñ Abdoulaye, sëñ Cheikh Fatak Diop.
Sëñ Cheikh Fatak.
Sëñ Cheikh Fatak moo wax, moo nettali sëñ Abdoulaye Jaxate ci kaset. Di ko nettali bis bu sëñ bi dajalee njaboot gi leen ne fii ñu toll nii may wax ak yéen, Yàllaa ngi séddale ruy jëm déwén, ruy yi nga xam daañu fekk déwén. Ba mu waxee waxte ba àggal daan ne lii nag sëñ bi mi ñu ko waxee ca néeg sëñ Maxtaar Binta ba. Waxut ca këram ga, ca néeg ba la wax. Ca néeg sëñ Maxtaar Binta lañu ko nettalee.
Loolu lu wér la.
Kon loolu jaxasoo la woon gum jaxasoo sëñ bi goo xam ne jéggi woon na dayo. Moom sëñ Maxtaar ci boppam lu ko neexoon la, lu mu daan bégee la, waaye sëriñ bi it lu mu daan bégee la. Am na ñoo xam ne am na bi sax sëñ bi ñëw di ko seet si këram fekk ko fa, sëñ bi ñëwaat fa fekk ko fa. Ba ca ñetteel ba sëñ Maxtaar génn ñu wax ko ne ku baax ki moo doon seet, mu daw topp ko di way sadd ay abyaat day wax ne min suui suumi kaana mini taxallufun fa li shahad bi annil yawma min daaka daa tawba.
Moo woy.
Du tawba. Waaw, ne ko ah man de sama gaaf gi xaw ma gaaf gi la.
Laa ilaaha illallah.
Gaafu sëñ Tuubaa la seet fekku la fi daal. Li mu ne ko maa ngi koy tuub. Sëriñ bi daal di koy tontu ne ko lakal yawma xufraanun minal xaafirin Ali, ne ko Yàlla jéggal na la. Moom da doon tuub li mu seq ak sëñ bi, sëñ bi ne ko waxuma la li mu seq, waaye Yàlla jéggal na la yow.
Far la jéggal.
Waaw, fakun taabi'an lil amri lillahi taaw.
Ak ñoo dégg sëñ Tuubaa.
Waaw, ñoom dañoo dégg sëñ bi.
Dañoo dégg sëñ Tuubaa.
Kon loolu li ñu teg la mooy moo sëriñ bi amoon nañu jaxasoog biir moom.
Bu metti.
Sëriñ bi fonkoon na ko. Daana ko jox ay njaboot ci këram. Ñoo xam ne moo leen dëkkoo woon. Am na xissa bu neex boo xam ne man damay sawar ci nettali ko ndax dafa neex.
Wallaay gore.
Ci dégg mag ñi ak seenu baax. Sëñ Maxtaar sëñ mas na koo jox kenn ci njaboot ak taalibe mag yi. Mel ne nekkin wa yombutoon ci moom. Bi mu fa jógee sëñ bi woowaat sëñ Maxtaar ngir delloosi ko. Sëñ Maxtaar wax ko baat yoo xam ne ñun ñëpp war nañu ci jàngee jamono. Rafet njortu gi ak baax gi. Sëñ Maxtaar ne ko am nga ko gën ci moom, am ko gën ci man.
La ilaha illallah.
Ne ko am nga ko gën ci moom, am ko gën ci man. Nga xam ne moom wanewut ne moom sëñ Maxtaar ak ñàkk a nekk ak soxna si ci kër gi moom ak baaxam ak ndàngam, waaye li mu wax sëñ bi rek mooy tànnal ku gën ci moom, tànnal mu gën ci man rek.
La ilaha illallah. Xam ne sëñ Tuubaa tànn ne.
Sëñ bi tànnal soxna su ku gën ci moom, koo xam ne tey am na ci njaboot yu barkeel tubaarkalla macha allah. Tànnal sëñ Maxtaar soxna bu sa Cerno moom maam Cerno. Mu ñëw ci këram, Yàlla dogal mu am ci njaboot gu barkeel gi mu ci am tey. Ñu ñuy njaboot yëpp, sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Abdou Khadir nga xam ne ci la bokk, sëñ Mouhamadou Ibrahima moom sëñ Moustapha moom sëñ Bachirou ak soxna yem mook ñooñu nga xam ne ñoom lañ bokk. Kon sëñ Maxtaar mujjoon na ci sëñ bi. Sëñ bi def ko ni mu def ay doomam. Waaye nag moom mu jàppoon ci sëñ bi li mu jàpp mooy jàpp ne ab sëriñam rek la nag. Loolu moom buñ demee ba ci kanam ci sopp gum soppoon sëñ bi, cofeel gi mu amoon sëñ bi dana ci feeñ bu baax a baax, nga xam ne mës sëy ak mukk ne moom sëriñ bi lennam la Lu dul ab sëriñam, ndax moom njariñu moo ko indiwoon sëñ bi. Te xam na ne njariñu sëñ bi ñi ngi koy amee ci doon ab taalibe bu dëggal.
Dëgg la.
Moo taxoon mu yem foofu képp ak moom. Waaye nag digganteem ak sëñ moom, buñ ci doon toog di ko wax seen taqoo ni ko sëñ bi defoon, Loolu moom mën nañ ci yàgg lool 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 moom lool, ndax amoon na wàccuwaay daal bu ko sëñ bi mas na ko wax ne ko yow da nga am tawféex, suur tawféex.
Neex na de. ci digganteem ak sëriñ Waaw, tawféex la de.
Ndax nee na boobu sëñ Maxtaar, nee na boobu li ko waral mooy sëñ bi de bu ko wooloo rek, bu ne buy woolu Maxtaar rek fekk mi Fekk mi ngi ci bunt bi.
Fekk ko fa. Ci bunt bi.
Fekk mi ngi doon ñëw. Doon def ko mu mat ñetti yoon, sëñ bi ne ko Maxtaar anta du tawféex, yaa Maxtaar, yow Maxtaar, yow borom tawféex nga. Nga xam ne amaanaam sëñ bi ay waxam moo barkeel.
Dëgg la.
Tawféex mooy lu dëppoo. Da sëñ bi soxla na ko mu nekk fi, waaye bu ko sëñ bi waxee ci nit nag mën na koo jural nag sax tawféex joo xam ne mën naa jéggi.
Du tàggoo teg moom.
Du tàggoo Te yaakaar naa sëñ Maxtaar ko xam-xam ne Tàggoo tawféex kon.
Du tàggoo teg moom. Tàggoo teg tawféex. Oh.
Moom daal sëñ bee ko lépp. Sëñ bee ko yar, moo ko defar, moo ko waaw.
Sëñ bee ko lépp.
Waaw, sëñ bee ko lépp, waaw.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, daana ko te jeexital ci moom lool nag. Sëñ Maxtaar, sëñ bi jeexit la ci moom lool sax. Ci ragal Yàlla gi ak sàmm gi ak fulla ji ak bañ lépp luy niroog caaxaan. Loolu sëñ bi jeexit la ci moom lool. Bu ñu egsee ci buntu bu ay jikkoom dana feeñ bu baax a baax a baax ci ni sëriñ bi jeexit la sëñ Maxtaar. Kon daal loolu mooy taqoo gi sëñ Ahmadou.
Macha Allah.
Diggante sëñ Maxtaar ak sëriñ bi. Wala loolu mooy liñ ci mën a wax bokk.
Waaw, liñ ci mën a wax.
Li ci xaj, waaye yaakaar naa Waaw, bu dee xajut ci ay jotaay.
Mënees soo xaj ci jotaay. Xajut ci jotaay.
Jotaay moo tax.
Ndax seeni jotaay dafa déggoo woon moo tax.
Waaw, dafa déggoo.
Xam nga koo xam ne daanaka bés bu set nga ñëw ci nangam yoon ci sëriñ bi.
Waaw, ndax sëñ bi daana def buy bindu, buy waxtaan, bokk ci sëñ Maxtaar, bokk ci ñi muy sàkku ñu teew jotaay.
Ñu seere ko.
Ndax lu tax mooy moom Yàlla da koo teeloon may xalima. Sëñ bi di wax ci olof, muy bind ci arab.
Bind ci arab.
Nga xam ne boo gisee ay waxtaan nettali sëñ Maxtaar ci sëñ bi, da ngay jàpp ne sëñ bi arab la ko doon wax.
Laa ilaaha, ndax du ci wàññi dara.
Waaw, du ci wàññi dara. Bañ na ko ba bokk na ci li ñu mën a xàmmee nett la, nga xam ne daanaka foo ko fekkul ci nettaleem rek mën nga caa sikk bu la neexee. Mooy sëñ Maxtaar lépp lu mu ne sëñ bi da koy date ba date heure ba mu amee.
Day date Ak waxtu wa.
bis ba ak waxtu wa. Tàkkusaan la, yoor yoor la, sàngam la, bis sàngam la, dara du ci des.
Wax ci bërëb bañ ko ba mu amee.
Wax ci bërëb ba mu amee, njaareem la amee.
Waaw.
Ci barab sàngam.
Waaw, waxtu sàngam.
Waxtu sàngam.
Bis sàngam.
Bis sàngam.
Léeg-léeg mu wut ñu ko feere.
Léeg-léeg mu tudd ku ko fekk.
Ñu ko fekkee.
Waaw, te it sëñ bi day wax ci arab, mu olof, Arab moom ci jotaay bi.
Mu def ko ci arab. Te xuma la sëñ Bass sax, waaye dal googu ndax sëriñ bi bari na jotaay yoo xam ne ku fa jógee da nga daan jaxasoo. Moom nag mu am nite gu toll ne dana mën a téye kàddu yi ba segg ko, ba téye ko, taataan ko, bu noppee yaxal ko.
Tubaarkàlla.
Xam nga nite googu.
Soit mu laaxasa bu am solo. Sëñ Maxtaar daana daanu, waaye daanu gi ci diine la ko jëmale woon. Digganteem ak sëñ bi moom, suñ borom defal na ko taw feexe mu am sago ju toll ne mën a jariñu sëñ bi te du fàddu benn yoon ba tax du jariñ ci moom. Du fàddu jëmm, du fàddu xel.
Macha Allah.
Du fàddu jëmm, du fàddu xel. Moom loolu moom ñi ko xam ba xam njabootam tey sax mel na ne am na ci jeexital bu baax a baax. Ab jëllam mi ngi ko jëmale woon ci jariñu sëñ bi fu mën a jariñoo. Waaw, bu sëñ bi daan wax dana ko diglu, su noppee dana ko yaxal, su ko yaxalee dina ko denc foo xam ne ëllëg ko soxla danga ca mën a àgg. Bari na loolu mu yaxal ci mbindum sëñ bi. Bari waa na fooy dégg waxtaan, dégg ñu ne sëñ Maxtaar Binta moo ko fekke wala moo ko nettali. Ñi koy waxtaan ñu wax sax léeg-léeg duñu xam sëñ Maxtaar, waaye lu mën a xew rek sëñ Maxtaar moom loolu tax na sax mu àgg ci doon marjan, mu doon ay bu bokk ci delluwaay yoonu murit. Bokk na ci waxtaan yu bari boo ko déggee da nga dégg ñu tudd sëñ Maxtaar Binta nee na ba ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy dellu ci ñoom dañ daan dellu ci moom.
Dëgg la.
Bu dee sëñ Lamine Diop Dagana, boo demee ci téereem bi da koy tudd ne bu waxee ba àggal mu ne lii sëñ Maxtaar moo ko nettali. Sëñ Bachiru.
Sëñ Bachiru.
Moom weesu naa ak moom foofu, mooy am na fu mu nettali ba àgg ci ne bu ngeen ci bëggee lu gën a yaatu ngeen dem ci mbindum sëñ Maxtaar Binta. Loolu li mu teg la mooy sëñ Maxtaar li mu bindoon sëñ bi sax da cee bëri lu sànku. Da cee bëri lu sànku, ndax dañuy wax ne njaaram këram dafa am lakk goo xam ne lu bëree bëree bëri ci, ndax am siira bii ñu def sëñ bi, siira biographie sëñ bi defoon na ko mu sëñ Maxtaar ay abiyaat, waaye ca lakk googu la fa. Loolu it sëñ Bachir lim junjaat fii luy tegtal noonu, ndax bu ngeen ci bëggee lu gën a leer ngeen dellu ci sëñ Bachir Maxtaar, daal di wax ne sëñ Maxtaar moomee nga xam ne ab jullit bu rafet jikko la di amul saadix. Noonu la ko melalee woon, noonu la ko Sëñ Bachir
Macha Allah, tubarkalla. Jërëjëf sëriñ Bassirou, gënati nañoo bëgg lool bu baax a baax a baax a baax a baax ci jëmm ju tedd jooju di sëñ Maxtaar Binta Lo, ak loolu ñu ko ci li nga xam ne ndaw ñeeg mag ñi ak ñu bari ñoo xam ne dañoo bëgg doon ay murid saadix, bëgg am ngërëmal sëriñ bi. Yaakaar naa mën nañoo jël ci moom ay bind yu bari yoo xam ne Mën nañ ko doxal, loolu lañ ciy jublu. Liñ ci jublu mooy mbokk yi déglu bu baax, xam ne gis nga Cheikh Matar li muy jege jege sëriñ bi, waaye xoolal li mu ko jëfal ak li mu ci daj lépp. Xoolal li mu daj ci maam Thierno bi ko sëriñ bi dénkee maam Thierno, xam-xam ba judd ba di mbokk maam Thierno, ba mu ñëwee gis nga lam ca daj ba nga xam ne ba tooy ca, ba dagg ca, ba feebar ci feebar bu yàgg boobu. Waaye nga xam ne ñoom bi mu ñëwee ci sëriñ bi fedd liwaat la xasaayam, mel na ku mësoon a jëf dara ci maam Thierno, loolu lu am solo. Waaye daa di fedd waat laxasaayam rek benn yoon du attandi ko noppaluwul, te loolu lépp rek mooy li mu ko jural, mooy lii tey jii, mooy taxawaay bii nga xam ne am na ko, muy sëriñ bi sant ko gërëm ko, boole koog loo xam ne ba ilaa bi di doon taxaw. Kon dafa mel ne léegi si boo nee bil bàcc rek wala boo amee xaalis ñu ne yow murid sadiq nga, ñooñu lañ mat a soññ, xool ñii liñ daj bu doon loolu la sëñ bi moo koy def gaañ ñi, ndax gis nga ñoom ñooy ay mbokkam jege woon ko bu baax a baax, te lim gënoon foog bi Alxuraan dañ ko daan ci daan jàpp bu baax a baax, waaye teewul kenn ku nekk daj nga lu mburu dajul ci taal ba ngir mën a dégg loolee nga dégg. Kon mbir mi warut a yombee noonu. Waaw, warul a yombee noonu. Kon sëñ Bass, dama lay joxaat kàddu ko su ko defee bu ñu demee ba ci partie bu njëkk bi ma joxaat sëñ Moussa mu tënkal ma ko, ñu soog a dugg ci téléphone ba yu mel noonu. Waaye balaa booba doon nga wax léegi ginnaaw diggam ak sëriñ bi, moom wax nga ko yaatu na yaatuwaay boo xam ne yaakaar naa mënees su ko tënk ci jotaay, waaye liñ ci am nii rek bind bu ci nekk rek mën nañ cee toog ba dee, waxuma la ak bind yi fex lépp. Moom léppam njariñ la woon, te lépp ci doon jublu rek mooy jariñ ñu ñun ñu mën a xam ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi ñi fekkul jamono dégguñu yenn xam-xam yi, seen niveau xam-xam eggul foofu. Ñoom li ñu mën rek mooy ñu wate mag ñi liñ pratique nga xam dañ koo jëf ñoom, ñu wax leen niñ ko jëfee. Loolu la ci jublu woon moom. Waaw, jëf jooju doon jëf ñun ñu roy ci dégg jëf ji daa koy mën a nga xam ne du jar ngay ubbi téere di xool wala ngay ubbi dara. Parce que su ko defee ñëw nag ginnaaw bi ko sëriñ bi gërëmee nag, bi mu ñëwee ci ay mbokkam, su ko defee foofu dañ ci dugalal jukko yi, jukko bi ak ndax loolu mooy wane ni mën a ni mu jëflante ak ay mbokkam ak ni mu jëflante, ni mu tasaare te njàngaleem sëriñ bi.
Tubarkàlla. Waaw, sëñ Maxtaar de, bi ko sëriñ bi gërëmee da ko yaxal ci barab, man ko ne ko am nga ngërëmul Yàlla. Waaye mooy li ma la wax, sëñ bi toujours dafa Yàlla da ko defaloon jikko ju baax a baax a baax. Fonk lu baax, bëgg lu baax, yéen ñëpp lu baax. Dama koy démb rek leen sëñ bi Yàlla da koo fay lim yéene woon nit ñi. Moo tax mag ñi nga dégg ñu naan yéeneel ñëpp jàmm. Bu ñëpp amee jàmm nga am jàmm, bu ñëpp amul jàmm Sëñ bi nag daa yéene woon ñëpp jàmm.
yow da nga am jàmm.
Ñeneen ñëpp daraja, yéene ñëpp cër. Sëñ Maxtaar keroog bi mu ko yeewee, yebalu ko fenn pour Sànnoosi sëñ Siré. Ko bind lettre ne ko demal sëñ Siré. Boo demee nga toog fa diir te ne sëñ Siré waajal ko mu door dellu ñoom rek. Daal di ko tegal xutta nag ne ko boo demee ñoom rek it, boo demee na nga taxaw ca barab sàngam, jàng lim sàngam ci Alxuraan. Boo doxee ba fu mu toll foofa rek, foofaay sañc.
Foofaay bërëb ba ca.
Sëñ Maxtaar dem ci sëñ Siré ni ko sëriñ bi digalee woon, toog fa ab diir ba Yàlla dogal na sax njaboot sëñ Maxtaar yu njëkk ci kër sëñ Siré lañ gën a jamono, muy sëñ Modou Lo Maxtaar ak magam ji nga xam ne moo doon taawu sëñ Maxtaar, muy sëñ Cheikh Amadou Bachir. Ci kër sëñ Siré lañ gënee jamono. Sëñ Maxtaar door faa jóge nag ci jàppale sëñ Siré dool dem ñoom rek. Ba mu demee ñoom rek dëkkaatul ca biir fa dëkk ba mu dëkkoon, ca biir dëkk ñin ña, daa dem la ko sëñ bi digaloon, dafa dem ba ca wetu gànnaar ga mu dox luy tolloog la ko sëñ bi waxoon, samp fa kër tey muy tuddee ko daaru, def ko barabu yar ak barabu tarbiya. Ñu bëree bëri jaar ci loxoom. Bi ko sëñ bi yeewee ba mu dem nag, daa tàmbali liggéey bi nag. Liggéey bi mooy lan? Mooy yaatal njaboot, yaatal njàngaleem sëñ bi, yaatal njàngaleem sëñ bi, tasaare njàngaleem sëñ bi. Foofu pas-pas sëñ Maxtaar bi mu sampee kër ci kër sëñ Siré, sëñ bi fekkaan na sëñ bi gànnaar, fekkaan na sëñ bi gànnaar Ceyeen, toog fa ba soxna si mu bàyyi woon gannaaw am gone bañ tudd ko te sëñ Maxtaar ñëwut ngir pas-pas bu sëñ bi. Waaye bi mu demee nag sanc foofe def ko tarbiyawukaay, këru tarbiya ak këru yar, tàmbulee ko ci rakki boppam yi mbokkal li mbokkal lépp. Booba sëñ Mor Penda, sëñ Aliou Lo ak sëñ Balla Joor, tàmbulee ko ci ñoom. Ku ci nekk la war ci yow mu def ko ci yow ba yëg ci yow ne indi la ci loxol sëñ bi jot na, mu indi la ci loxol sëñ bi, nga gisee ak sëñ bi, sëñ bi digal la mu digal sa digganteeg moom ak digganteeg sëñ bi, nga kon ne ci loola ñuy benn ñoom. Kon foofu la commencé woon. Tàmbali nag ci ñi nga xam ne ñoo newoon ci tund wi te Yàlla dogal ñu ko daan yaakaar di ko jox seen njaboot, mu tàmbali leen yaral boppam ba génne ay kàngam yoo xam ne mujj nañ doon ay boxoor ci réew mi moom sëñ Maxtaar. Teewul nag diggante boobu moom saxul ñoom rek, Daan dem ñoom rek dikk njaareem di fekk sëñ bi, sëñ bi di ko takkali fa ay maxam moo ci taxaw. Ñu bëree bëri ci mag ñi jàngeen nañ ci loxo sëñ Matar, te loolu moo tax ñu jàngee ci moom. Ñu bëri wóolu woon nañ ko seen njaboot, ba seen njaboot sëñ Matar lañ ko war a jox mu leen di jàngal. Bokk na si ñaar Abdourahmane Lo, wax nañu ab taawam sëñ Mat Lo sëñ Matar la ko joxoon mu koy jàngal. Am na jarbaatam boo xam ne man mii mooy sama maam sëñ Mut Jee, sëñ Matar la ko, sëñ mat sëñ Daam la ko sëñ Matar joxoon mu jàngal ko, sampal ko kër. Ci ak ñu bëree bëri ci mag ñi ñoo xam ne seeni njaboot dañ ko daan jox sëñ Matar mu leen di jàngal. Kon bëri na aalim ñu xam fii ci réew mi yoo xam ci loxo sëñ Matar lañ jaar.
Bokk na ci nee nañ ma sëñ Arif Lo, sëñ Siré moom moo ko jàng.
Sëñ Arif Lo, sëñ Arif Lo, sëñ Abibu Mbàkke, sëñ Abibu Mbàkke imaam mi baax mi newoon ci kii, jàngee na sëñ Maxtaar lu bëree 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 bëri. Ak doomi boppam nag yoo xam ne ñoom ñëpp mooy jàngal boppam, dañ doon ay aalim yoo xam ne ñëpp xam nañ leen. Kon sëñ Maxtaar bi ko sëñ bi yaayee moom demul rek toog ñoom rek, ndax sëñ bi jox ko woon loolu ndigal, sëñ bi da ko daan soxla muy ñëw ci moom, ndax soxla si te yow yeewee na ko moom dem mu wutal ko kër ci biir këram, ay lenn ci ak njabootam nekk fi. Nga xam ne loolu sax mujj na yóbbee ko ak tabje ba nga xam ne sëñ Maxtaar li ko waroon ci ñoom rek mënatu ko, dem na ba doon sëñ ñoom li ñu woowee sëñ ñoom rek, waaye daf ko battale ñu yor la ko. Nga xam sëñ Balla Joor moom nga xam rakkam la, moom la battale ñoom rek, moom muy sëñ ñoom rek, moom toogal ko fa ngir moom sëñ bi soxla su ko sëñ bi soxla, mu nekk ci wetu sëñ bi. Diggante boobu doon amin nag, amin doon ku wóor koo xam ne digganteem ak sëñ bi wut dara yóbbu sëñ Matar wut dara andiwu woon sëñ bi pour wut Yàlla. Sëñ Madiang Guèye doon mag mu baax, doon ci mag yi sëñ bi, wax ne moom bi mu jéblu sëñ bi, sëñ ci loxol sëñ Matar la jaar. Te nee na booba dafa ñëw fekk kër gi mel ne ay xew-xew am na fi daal. Bëgg àgg sëñ bi mu mel ne lu xaw a jafe. Am sax ñu àgg ji ko santaas ci ni di ko wan ne ko boo yemoon ci ñun rek mu doy. Daal ne keroog sëñ Matar damaa séen rek ma taxaw, mu xam ne man mi ko ziar laa, mu laaj ma, ma wax ko, mu ne ma toogal naa la yóbbu. Daal ne keroog moom mu yóbbu sëñ bi ba mujj na seen relation ñoom ñaar demee noo xam ne sëñ Maxtaar yabal ko ci taalibeem kër sëñ Madiang, mu sanc fa ab dëkk nekk fa di liggéeyal Yàlla. Seen relation ñu nuy njabootam bu baax a baax ci relation boobu nga xam ne ñu koy dox ba tey. Kon sëñ Maxtaar diggante boobu noonu sëñ bi yeewee ko, duñ ne sëñ bi da koo yeewee rek mu dem, demul wuti ay taalibe, demul wuti lenn. Bi ko sëñ bi yeewee teewul dafa ñëwaat ci kër sëriñ bi, sëriñ bi téye ko fi muy liggéeyal sëriñ bi ci ñaari ci xam-xam ak ci bind, di ko bindal ci xam-xam rek ci gàttal, di ko bindal ak sëriñ bi di ko liggéeyloo ci lu bëree bëri ci biir kër gi ci wàllum xam-xam. Mu nekk ci biir kër gi. Yar boobu it, wala yar bi ko sëñ bi yar def na ci moom jikko yoo xam ne jikko yooyu dimbali na ko ba ci barab bu mas a jaar rek dana fa am jeexit. Barab bu mas a jaar rek sëñ Maxtaar dana fa am jeexit, te du doon lu muy sàkku nag, lu Yàlla defoon ci moom la ak ci baaxub sëriñ bi nag, ba nga xam ne amoon na jikko yu rafet yoo xam ne taxoon na kum jaxasool nga bëgg ko. Bokk na ci jikko yooyu mooy sëñ Maxtaar diine kese la woon. Sëñ Maxtaar diineem kooju ko woon. Daw daanu daanulu, daw dajale mbooloo, daw dajale alal, daw sëñ ma Amidun Lo, Yàlla na ko Yàlla doon yërmande, nett la na wala ñu lu bari sax ci ñoom njaboot yooyu bi ñuy nekk ñoom rek sax bu lu daan koo diine amee da ngay gis ne sëñ Maxtaar bis boobu rek ci lay am lu ko naqari ba ñëpp xam ko. Sëñ Amidun daa nett la am na bis boo xam ne dañ sëñ Maxtaar dañuy liggéeyloo jàkka ci penc mi, liggéey bi xaw a yeex. Sëñ Amidun nett na ko, sëñ Ceerno moom sëñ Mor Pen nett na ko, liggéey bi xaw a yeex, mu ni ba nawet bët set bi ñu war dem tool, mu xëy woo leen ne leen sama jàkka jii ma leen defaloo ci penc mi de bu yàgg ba tey yéen a ngi koy seetaan ba bët set bi, waaye dama leen xamal ne jàkka ji moom a gën a ñor ci tool yi. Na jàkka ji jàkk balaa benn tool tàmbali.
Balaa tool ya tàmbali.
Jàkka jageen wiit nii laa ko sartee, seeni néeg wala sama nekk, seen sàkketi néeg ngeen dindi ko wala ngeen def sama, wala ngeen dem defari ko rek.
def ci jàkka
Daal de bañ ko defaree ba àggal, dañoo wax ne waaw góor nii la. Nit luñ koy bàkkoo da koy xuyoo, te ñun bàkkee nu ñu diine ba noppi.
Ca
Lu am solo ne nit luñ ko bàkkee da koy xuyoo, te ñun bàkkee nu ñu diine ba noppi. Ci foofu nee na àggoon nañ ci léeg-léeg bu jamono naqar dañ daan ci àll te fonk yi def ci àll bi, nga xam ne bu jamono naqar ñu wut ab gàtt wala dara ñëw ci àll bi, rey ko lebal ko waa àll bi, neen bu nawet bu wàccee ngeen fay ñu ci gàncax gi, ci meññin mi. Neen sëñ Maxtaar daa toog ba yàgg rek lu mel ne ndawal xeeñ ko, booba jamono neexut, mu ndawal xeeñ ñëpp yëg ndawal xeeñ.
Waaw.
Sëñ Maxtaar génn laaj ñu ne ko dafa am teefonk bi fi ñëw ci dëkk bi di rayum xar, rayum gàtt, jaay ko nit ñi, di ko leble nit ñi, bu nawet wàccee ñu fay ko, te buñ koy fay dañ koy fayee ci meññet bi Waaw, sëñ Maxtaar ne ëpp naa def loolu, dafa araam.
di ko leble, meññet liñ ji. Araam na kay.
Daa di koy woo mu ñëw, mu ne ko ah man de jaaxle naa, man damaa ñëw fi làqu fi ngi làq sama diine, Ngeen daw ba fekk ma fi jël bëgg a jël ay xal di ko sexal sama njaboot gi. Daal di waa dëkk bépp ñëw, mu ne leen képp ku ca lebal ku mu lebaloon na nga ko gas, na nga ko gas suul. Te bu fay jotee bu ko kenn fay meññat, nañ ko fay xaalis.
Xaalis.
Ndax fay may loolu dafa araam. Kon moom noonu la doon dundee ak njabootam, lu leen doon yaree.
Macha Allah.
Di ab jaamukatu Yàlla boo xam ne ñëpp nanguloon nañ ko. Loolu moom suñu borom defal na ñëpp nanguloon nañ ko suñu Matar ab jaamukatu Yàlla boo xam ne it da koy teg ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ko balloo ci njàngaleem Seexul Xadim bi nga xam ne moom la, moom moo ko tarbiyee, yar ko, defar ko. Kon daal mën nañ ko wax ci ay jikkoom ak ay defaram ba kum defar sax soo ko gisee xam ko.
Dëgg la, dëgg la.
Ku bañoon ku ñàkk fayda la. Ku bañoon ku ñàkk fayda la. Sëñ Omar Gueye nee na sëñ Matar nijaayam la. Loolu fii ci Tindóodi doon chef de village bi. Daana keroog bu ko Cheikh Moustapha di def chef de village Tindóodi, Cheikh Moustapha la ko wax ne ko demal ci sa nijaay Cheikh Matar Binta tàggu ko.
Mu dénk la.
Mu dénk la. Xam nga ñoom ñu amoon.
Dañoo xam ni ñuy def.
Ñu xam lu ñuy def. Daana keroog bekk na la ko sëñ Matar Binta dénk, dana ko boo demee na nga xam ne sëñ Cheikh Moustapha sëñ Tuubaa ko jur, lu mu xëccoog yow na nga ko bàyyee. Ne ko ba mu des ngor nag. Ngor moom bu xëccoog yow bu ko bàyyee, waaye lu mu xëccoog yow lu ngor rek na nga ko Waaw, ba mu des ngor, ndax nit bu ngoram jeexee desetu dara.
Na nga ko bàyyee. Desetu dara.
Sëñ Modou Moustapha mi la soxla sax, bu sa ngor jeexee soxlaatu la, parce que amatoo njariñ.
Oh.
Moo tax sëñ Maxtaar ku bañoon nit ku doyet la. Bañ na ko ba daawul maslaa ci loolu moom, nit ku doyee di daaw ci maslaa lu tar tarfran yi, xaritoo wut ak moom, àndoot ak moom, jaxasoo ak moom, kooku moom mosu cee maye dara ci diggante ak loolu tax it nag mag ñi jamono loolu fonkoon ko. Mag ñi jamono loolu fonkoon nañ ko Bàyyi ko xel.
Lool. Macha Allah.
Bàyyi woon xel mooy njaboot ñi man ñi nga xam ne ñoo ko njëkkoon sëñ Tuubaa. Fonkoon nañ ko lool. Bàyyi woon nañ ko xel lool, ndax mujj na ñoo ko mag, ñoo ko jur sëñ bi.
Waaye.
Waaye nag ci yitteem ju kawe, himmaam te yéegaloon na ko ci seeni martaba. Ba mujj ñoom ñëpp ñu xool ko bët boobu nga xam ne ni ko mag ñi defoon la ko njaboot sëñ Tuubaa gi defoon. Njaboot sëñ Tuubaa gi jamono ñëpp bët bi ko mag ñi xooloon.
Moom lañ ko doon xool.
Boobu lañ ko xooloon. Ñoom dañ koo xooloon bëtub seenu mbokkum moo xam ne ñoo bokk lépp.
Ñoo bokk lépp.
Waaw, muy sëñ Moussa, muy sëñ Bachir, muy sëñ Modou Fadl, ak ba sax ñi nga xam ne ñoo leen gën a féete ndaw, nga xam ne ci njaboot sëñ Matar lañ feeñal seen cofeel sëñ Matar, ci lañ ko ci njaboot sëñ Matar lañ ko feeñalee. Waaw, kon sëñ Matar mën nañ cee fanaan.
Wallaay ndeysaan.
Mën nañ cee fanaan.
Ak góor ndeysaan, jërëjëfati, jërëjëf Sëriñ Bassirou Mbacke, jërëjëf ci kàddu yi ci sëñ Matar Bintaloo. Waaye bala maa sore kon sëñ Cheikh Moustapha, ma jox la daanaka lu mat 3 minutes rek, su ko defee balaa ubbi téléphone bi di jot, nga ne nga tënkal ma pàcc bu njëkk bi, ma soog ubbi téléphone bi, bañ dooree ca askan wa, jaar ci am njàngam, jaar ci diggam ak Sëriñ Tuubaa, ñëw ci jukkoom ak i jëfam ak i relation yu mel noonu yëpp tënk nañ koy muy yoo xam ne wax dëgg Yàlla muy jukkay sang. Waaw, muy jukkay sang dëgg. Bisimilah.
Ok, jërëjëf sëriñ Ahmadou, jërëjëf sëriñ Bachirou, macha Allah, am na solo lool te yaatal nga lu mat a yaatal, ndax léeg-léeg nit dana yaatal te lam yaatal wërta yaatu, waaye suñu borom dogal na li nga yaatal moom lu mat a yaatal la. Ci biir taqoo gi nga xam ne moom la doon wax, ndax yaakaar naa lu jiitu loolo defoon nañ ca tuuti ci ab taaliq. Taqoo gi nga xam ne moom la doon wax ci goo xam ne sëriñ Maxtaar taqoo woon na ko sëriñ bi ba tudd waajuram Sëriñ Ibrahima Lo, ñu gën koo xamee woon ci sëriñ Ñomre, sëriñ Ñomre Baraan. Moom bi nga xamee ne sax, ndax nee nga foofa la wàccee liggéey ci bërëb boobu nga xam ne mooy ci Jurbel, ci njaareem, ca kër ga foofee. La cay dolli ko sax mooy jëmmi sëriñ bi ci boppam moo joxe ndigal ne nañ ko indi Touba. Te bi mu joxee ndigal ne nañ ko indi Touba itam, daf ne nag bum laal suuf moom. Jurbel ba Touba bum laal suuf moom na, bu ñuy jàppee ba kii na ñeneen jàpp, waaye ba keroog mu yegg foofu ci Touba. Te bu ñëwee fii ci Touba itam, ñu denc ko fii ci wetam, ci wetu bokk soxna Aminta Lo. Waaw, ñu ci wetu doomi mbokkam di soxna Aminta Lo fii ci Touba. Foofu la kon sëriñ ñoom rek moomu Sëriñ Ibrahima Lo fii dañ ko denc ci Touba, ndax foofu la itam da nga fay dañ fay jàngate waat lu bari bari ci léeg-léeg nga gis koo xam ne dana li ñuy wax boddi wala boog Ñàkk a lijjanti jëmm ngir ne bokkuñ benn tariqa boo xam ne moom lañ nekk. Sëriñ bi jàngal na ci lu bare bare ci ne mooy ni nga ko waxee rek, sëriñ moom képp koo xam ne dangaa baax ne mel moom, mel na ne moom nga baaxal, te loolu mooy li am ak foo ak ci yoon woo mën a jaare, ndax yoon yi moom foo ci jaar ca sunu borom la jëm, te lépp ca ndénkaan la ak ndigal yi rek ko tax a jóg. Kon nag ci gisee ne foofu moom sëriñ bi daf cee jàngale sax ne maanaam ak fu waaye mën a nekk daal te nekk ci li nga xam ne moom la sunu borom santaane, yow ci ñoñam nga bokk. Mooy li ñuy wax naa jege nii ci jëmm taxut a jege, sore ci jëmm itam taxut a sori, ndax léeg-léeg nit ki jege te fekk mooy ka sori, waaye léeg-léeg nit ki sori te fekk mooy ka jege. Loolu nag day delluwaat ca jëf ya, day delluwaat ca jëf ya nga xam ne moom mooy nit ka jëmm ji di jëf ba tax ñu di ko boole ci aw ñoñam daal. Waaw, ndax moom bu dee ci li nga wax itam mooy gannaaw bi nga xam ne noppi na ci ginnaaw bi nga xam ne sax sëriñ bi jox na ko muy ngërëmal Yàlla lool yi, moo xamal ko ne ko war nga ne am nga ngërëmal Yàlla, ndax yaakaar naa fu waaye sëgg, fu waaye nekk di root ci wàllu pas-pas, ngërëmal Yàlla nga fay wut. Te nag ngërëmal Yàlla lu bawoo ci làmmiñal sëriñ bi nag moom, yaakaar naa ngërëm lu ni kawee dégg ku ne am na ko moom, yaakaar naa du yomb. Waaw, ngërëm lu ni kawee maanaam keneen ku la mën a gërëm, bu sëriñ bi gërëmee moom dañuy jàpp ne moom ngërëm loola moom mooy la gën a kawe, te sëriñ Maxtaar am na ko ci sëriñ bi, te ba mu ko amee ba noppi ni nga ko laajee rek, ndax boo xoolee ci foofee ci nga ci ñoom rek gu mag ba mu nga xam ne fa la jawali ba mu demee bi nga xamee ne jàng na Alxuraan ba fa ba mu toll ci bërëb sàng mi nga xam ne ko nan la ko sëriñ bi waxee, ba mu yegg bërëb boobu moo tudd daaru, mooy fa la ñuy defee ji gàmmu gi at mu jot. Foofa itam daaraa nga fa. Ñoom rek bi mu demee ci kanam itam ñoom rek ci ñiir gi mu jël Baye Mor Thiam, Baye Sëñ Talla Thiam, ndax yaa yow sax bokk na, yaakaar naa bokk ci ñi nga xam jot nañoo jaar ci bërëb booba, bu féetale ko foofu ci daal daa mu nekkoon daara ju yaatu joo xam ne ñu baree bari jaar nañ fa ci wattu fa Alxuraan, ñu baree bari ci waa Daaru Muxti fa lañ jànge moom, kii dafay Daaru Muxti ñu ci bari fa lañ jànge, ba ci njaboot Sëñ Maxtaar gi bari na ci ñu fa jànge, ñu ci mel Sëriñ Xaamidun Lo moom yi nga xam ne bari na ñoo xam ne xam nañ ko te mi ngi fi nekk ci ak dundam sax ñu bari xam ko ndax mbindam moom yi muy kaamilam ba jàpp ne sax daa bokk ca mag ñooña ba nga xam ne kii woon ne, waaye am na ñoo xam ci bisug ñaanam ci lañu xam ne sëriñ Maxtaar ko sëñ Amidun mi ngi fi woon ak sëriñ Seexuna ak ñu baree bari ci njaboot gi, ba ci ay sëtam moom sëñ Maxtaar, ñu bari ba jàng nañ foofu ci bërëb ba. Waaye itam fii ci Touba itam ci surra gii nga xam ne fi lañuy defee bis bi, taxawaloon na fi daara, dénkoon ko itam Baye Maxtaar ñaan, nga xam ne ñu baree bari ñoom it fi lañ jàng nañ fi. Waaw, ñu baree bari jàng, maanaam jëmmi liggéey ba moom lu mu wéyaloon la, tey ba tey sax liggéey baa ngi wéy, ndax koo gis ci ak njabootam maanaam liggéey seen taxawaay lenn rek la, mooy fexe ba jàng ak jàngale, fexe ba joyantiwaate. Waaw, jéem a tegu ci yoon. Koo ci gis muy ka ca gën a ndaw moom am na loo xam ne liñ naan jomblu, nit ku ne am na lu muy jéem a jomb, waaye ba koo ci gis mu gën a ndaw am na lu muy jomblu ci ne kenn du ko gis ci loo xam ne moom buñ ne woon kii kat ci njabootu Sëñ Maxtaar la bokk, ko lu ci bare ba ñu ci bare ba dañ ko moom daal xam naa buñ nekkee di kii de damay ragal de danañ damm li nga jubaloon. Waaw kay, tubarkal di rafetluwaat baax baax, macha allah. Jërëjëf sëñ Ahmadou.
Macha allah, jërëjëf Cheikh Moussa Lo, macha allah, ci taxliixaat yi am na solo lool, tubarkal. Kon Sëñ Ablaye Samb da ñuy ubbi rek téléphone bi, mbokk yi, kon mu ngoog képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw rek ubbi nañ téléphone bi, da ngay daal def 88 628 13 37, 88 628 13 37, bokk si jataay bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee Serigne Makhtar Binta Lo, ànd ak jataay bi Serigne Bassirou Mbacke. Daa mel ne am na mbokk moo xam ne mi ngi yëngu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk mi, tur wi ak fa ñuy woowee?
Touba.com Louga.
Ah, sëñ Cheikh Lo Marema.
Cheikh Lo Marema.
Sëñ Cheikh Lo Marema, maa ngi lay ziare bu baax.
Maa ngi lay ziare bu baax a baax, Serigne Ahmadou.
Lo Ndiaga Lo.
Jërëjëf Dieng.
Mu lay tubaarkàlla.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm.
Waaw, ndeysaan, jërëjëf.
Di nuyu sun mbokk yu baax yi teewe émission boobu yi. Sunu jarbaat Serigne Bassirou Mbacke mu Serigne Fallou Landang.
Sunu doom Serigne Moustapha moom Serigne Cheikh Mokhtar moom Serigne Mahmoudan. Di am mbégte ak kontante bu baax a baax ci jëmm ji sell ju baax ji ngeen di waxtaane, muy Serigne Makhtar Binta Lo. Yéen ngi waxtaane Sénégal. Yéen ngi waxtaane as gor. Yéen ngi waxtaane Murid Saadix. Yéen ngi waxtaane ko xam dundam gépp ci Seexul Xadiim la ko defe woon. Ñuy ñaanal bu baax a baax jëmmam ji nga xam ne moo ko fi nekkal, muy Serigne Fallou. Suñu borom gën a guddal aw fanam te wéral ay cëram ak mboolem njabootu Serigne Makhtar Binta Lo gépp, ba Serigne Fallou lépp loo xam ne nii ay magam yéene woon nañ ko, te tey ji liggéey bu mu def ci ay loxoom, suñ borom dëpp ko kàttan mu def ko nam ko soobee te antu ko ak buntu kër Serigne Makhtar Binta Lo yëpp.
Amiin waay.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi rafetlu waxtaan bi bu baax a baax a baax. Mel na ne Serigne Bassirou Mbacké moomu leeral na kan mooy Serigne Makhtar.
Waaw waaw.
Waaye li mu wax ci biir waxtaan nga xam ne Serigne bi daf koo féppoon léppoon.
Waaw, da ko féppoon.
Loolu wax dëgg Yàlla doy na sëkk.
Doy na sëkk.
Ndax juddu bi rafet na, macha Allah. Ngor gi rafet na, macha Allah. Te Serigne Moustapha moomu loolu mu mujj a wax mooy li am solo. Serigne Makhtar li nekkoon ci moom daf koo suuxat ci ay doomam, suuxat ko ci ay njabootam. Ba tey jii mën naa wax ne mboolem njabootu Serigne Makhtar gi, kenn ku ci nekk boo xoolee Serigne Makhtar Binta ngay gis ci moom.
Daa dëgg la.
Jikko yi nga xam moom la Serigne Touba defoon ci moom, Serigne Makhtar def na ko ci ak njabootam. Commencé ci Serigne Modou Lo Makhtar mi ko njëkkoon a wuutu, ba ci Serigne Fall mi nga xam ne tey jii moo toogee jëmmi Serigne Makhtar Binta. Dafa am mel ni mbokk moo xam dama demoon këram Sora. Yaakaar naa bu ma juumut doom yi fii di ñaan moomu la. Fekk boobu dafa bindoon ab kaamil, way juróom di ma ko wan. Bi ma ko wane, ma ne ko lii day des ko doon ndamoo ci penc mi.
Déedéet, wax dëgg Yàlla.
Waaye buñ ko doon ndamoo ci pencum Sora mii day, ma ne ndam la. Waaye nag alquran ci kër Serigne Makhtar Binta moom, yaakaar naa ku xam démb, xam tey jii, da nga xam ne alquran moom ñoo ko moom ci fànn yëpp. Kon bis bii nga xam ne moom la ñuy waajal, muy bisu Serigne Makhtar, ñu di ko ci fàttali ko ci ay ñaan, di waxtaane ay jikkoom, waaye di waxtaane njabootam bi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Nañ xam bis bi alxames la, muy le 18 décembre bii di ñëw, incha Allah rabbi. Ñu di ko def ci kilifa Cheikh Mouhamadul Mountakha, waaye di ko def ci kilifa Serigne Fall mi nga xam mooy jëmmi Serigne Makhtar Binta, waaye di ko def ci kilifteef mbooloo mu njabootu Serigne Makhtar Binta Lo gépp, njiital Serigne Khalifa Lo mi nga xam ne mooy jëwriñ kër Serigne Makhtar Binta. Serigne Makhtar nag, buñ ko waxee bés de, man maa ngi koy wax kenn ci mbokki soxna yi, muy soxna Kiné Jaañ, ci woote bu sell bi nga xam ne doon na ko woote. Ma ne ko sa woote bi, képp ku ko dégg te bàyyi ko xel, da nga xam ne bàyyiwoo kenn, da nga xam ne bàyyiwoo fenn, da nga xam ne bàyyiwoo ñenn. Kon nañ xam ne bis bisub ñaan la, waaye bisub fàttali ko jikkoy Serigne Makhtar yi nga xam ne moo nekkoon ci moom, ngir jikko yi nga xam ne mbokk yi booba léegi ñu ngi ko fi doon waxtaane. Ah, xëy na jël yëpp du yomb, waaye ku ci jël benn rek, yaakaar suñu bopp mën naa def ci yow ak mbaax.
waaw rek,
Kon Serigne Ahmadou, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax.
Walaay gore. Ndeysaan.
Macha Allah.
Sëñ Cheikh Lo Bare ma teewlu .com ci Louga, macha Allah, kàddu yi rafet na. Yaakaar naa ñëpp a bëgg maa ngi am na mbokk mu lekk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Wàññi rajo bi ku baax.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, wàññi rajo bi sawet.
Sëñ Bachir.
Waaw, bisimilah.
Mbacke.
Saa sëñ Xalifa.
Mbacke.
Waa kay loo.
Maa ngi def, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu seen kooku leen dalal.
Sëñ Ahmadou.
Ahmadou Dieng Thierno Abi bu ma leen dalal.
Sëñ Amadou ñoom maa ngi koy nuyu. Di ko sargal.
Ah, dafa mel ne dagg na. Sëñ Xalifa nag dañ lay xaaraat de. Lay xaaraat ndax kàddu yi moom say kàddu am solo lool, yi nga xam ne yaa jëru ci liggéey boobu. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay xaaraat baax a baax. Macha Allah, sëñ Xalifa Lo. Mu ñu koy ziare bu baax a baax, di ko nuyu. Di ko delloo ab nuyoo comme ziar. Xam naa mbirum réseau lay doon. Réseau bi léeg-léeg mu defee noonu. Waaye su ma dee ñëwaat tam fii balaa ñu yëkkati jotaay bi, dana mën a nekk ci 88 628 13 37. Jërëjëf sëñ Cheikh Lo Marème ci kaddu yu rafet yi, macha Allah. Ci jotal gi. Moom ku yéeme la, ku bëgg lu baax la, nga xam ko lool nag ci loolu nga xam ne ci lay dox moom guddi ak bëccëg. Moo tax saa bu nekk su yëkkatee ak kàddoom wala mu sàkku leen yu mel noonu, luñ mën rek dañ ci lu baax dañ ko ciy def. Waaw, 88 628 13 37. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Moustapha Lo Bachir.
Maa ngi lay ziare. Ah, sëriñ. Waaw, leerul de. Dafa mel ni micro bi moo leerul, waaw.
Waaw, sëñ Ahmadou.
Waaw kay, mu ngoog.
Maa ngi siyaare bu baax.
Baye Moustapha.
Di rafetlu waxtaan wi.
Waaw kay, mu ngoog, macha Allah.
Di nuyoo ak ñaanal Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne mooy jëwriñu Sëriñ Maxtar Binta, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko.
Amiin, amiin.
Ci dara ji Sëriñ Tuubaa. Àggale ko yéeneem. Di ko jaale ci Sëriñ Xalifa moom mi doon dugg léegi. Ak sët yëpp. Di bëgg ci waxtaan wi lool ci jëmm ji tëdd ji ñu ngeen di waxtaane.
Ndeysaan.
Te Sëriñ Tuubaa ceddu ko cër bu doon.
Ndeysaan.
Waaw, boo xam ne kenn tëddoo ko ci ku ko xam. Waaw, mu rafetaloon lool diggam ak Sëriñ Tuubaa. Ba la ko taxoon a jóg lépp mu teg ca loxoom. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin.
Xam naa diggam ak Sëriñ Sir li ngeen ci wax yaatu na, waaye seen diggante bu yéeme la woon.
Romb na foofa.
Ak ñu bari nag ci mag ñi nag. Waaw, ndax pas-pasam ba rek. Ak la nga xam ne moom la nekkoon ci lu baax sax gum ca saxoon. Maanaam li ñuy wax al himma ak sabaat, ñaar yooyu daf ko amoon. Dafa amoon himma lool. Waaye nag amoon sabaat tam. Waaw, mooy li ko taxoon a jóg daal, mu ne Sëñ Tuubaa da caa dëgërul këng rek. Parce que ndax bis bu nekk mu mel ne tey la koy door a tàmbali rek. Tayam ju nekk sal démb ca lam nekkoon. Waaw, ci pas-pas ba ak diine jaag rafet jikko ga ak ba am ngërëmal Sëñ Tuubaa lu kawe loolu. Waaye nag Yàlla tawfeexal na ko ci njabootam. Waaw, wax kii Seex Lo ma dem wax na ko léegi ba ci sëtam yi. Waaw, loolu tawfeex ju kawe kawe la.
Wallaay.
Sama maam Jaara nag, soxna Jaara. Da daa def ñaari da ci daa waxtaan lool.
Ndeysaan.
Da àgg na da daa def nag buy ñaan bu nit ñi mësaan ñëw di ko ñaanloo ba taalal. Buy ñaan doo xam lu suma ak ñaanam mosuma ci xam benn baat, waaye bu ñaan gi daanu.
Waaw.
Li nga ci xam mooy danaa barke Sëñ Maxtaar Bint mi ma xamaleeg borom Tuuba.
Cey.
Maanaam baat boobu sax nag léeg-léeg ma barkeelu ji nag man ci ñaan, ndax gis naa ni war xam naa nag daraa ngi ci moom, loolu daraa ngi Waaw, moom fu mu ko waxee rek taf na, waaye moom ci kaw la koy wax.
ci kay, laa ilaaha illallah. Waaw.
Waaw, barke Sëriñ Maxtaar Bint mi ma xamaleeg borom Tuuba. Waaw, kon nag moom Yàlla nanu ko Yàlla fayal.
Amiin kay, ndeysaan.
Fas yéene ànd rek nu waaj bis boobu yi.
Wallaay.
Noo ngi ñaan nag képp kuy dégg suñu kàddu rek wala nga déglu émission bi. Fa nga toog, na nga ko dal jox addiyee Sëñ Maxtaar Bint. Waaw, mooy jàng fukki Fatiha ak fukki Ixlaas ak benn. Ak loo mën rek salaatu ala nabi wala loo xam rek dal ko koy ëdd Yàlla ak njaboot ga.
Ndeysaan, macha Allah.
Kooku mën a jàngal xasida woo wasaynal insaana bi waalidayhi, rawatina sët yi moom. Képp ku di sëtam moom maa ngi ñaan moom loolu na nga ko daal di farata moom booy dégg kàddu gi wala nga jotle ko moo xasida woo say naa daal.
Loo sëy na.
Ñun daal ko waaw woo say insaan daal ko ñu ñaan ko jox ko ëddiyee rek. Mubasharatan rek. Mu gën a gaawee rek. Waaw, ñoom noo ngi sant baax, dañuy bañ mu gudd lool waaye.
Yow mën ngaa guddal de, ndax li nga daa am njëriñ.
Sama xol set na ci lool.
Wallaay, ngaa guddal
noo ngi koy andi ko wàcc. Waaw, jërëjëf jëf.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla boole dimbali.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin loo, jërëjëf, jërëjëf.
Amiin, jërëjëf.
Macha Allah.
Sëñ Moustapha Lo Bachir. Démb rek nii la ko defoon ci émission nit bi, ndeysaan.
Incha Allah.
Ba bari na ñoo xam ne maa ngi ko doon bëgg a vocal sax di ko wax ne damaa tam ci ndax émission bi. Waaye 88 628 13 37, salaamaaleykum. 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 Waaw kay, mbokk ngi ci ligne bi, mbokk bi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna Khady Lo.
Sëñ Ahmad.
Waaw, Lo Ndiaga Lo.
Maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Jërëjëf Lo.
Di nuyu sama càmmiñ loolu nga dalal. Di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin.
Loo, jërëjëf.
Am na solo lool de.
Ay gore.
Ndeysaan, jërëjëf loo, jërëjëf.
Waaw, ndax sëñ Touba dafa wax ne bi mu ñëwee, fekkul këll yi am dara, suñ këllu maam rek la fekk muy bëgg a fees mu feccli ko.
Est-ce que Ah.
Macha Allah.
Sëñ Touba wax na loolu.
Ndeysaan, macha Allah, soxna Khady, lay gore. Ay gore, waaw, yow de mën ngaa yem foofu moom, loolu de moom bu ci teg dara, soxna Khady Lo ca Touba Aliya, macha Allah.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa, am na mbokk taay Lo, am na mbokk taay bari yoo xam ne ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yi, di ko rafetlu bu baax, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Jërëjëf. Kon moo ko 88 628 13 37, 88 628 13 37. Ma xaar auditeur bu ñëw rek, waaye mën naa jox sëñ Bassirou.
Mu wéyal auditeur bu ñëw rek ñu jël ko mu dugg. Kon mbokk yi ñu ngi leen di xaarale sëñ Moussa, sëñ Bachir, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Ahmadou ci leer bi ak mbokk yi nga xam ne ñoo fi jaar, muy suñu mbokk, suñu nijaay sëñ Cheikh Lo Mariam ak suñu nijaay sëñ Moustapha Bassir Lo ak soxna Khady Lo moom génn léegi. Di nuyu baax sëñ Xalifa mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Cheikh Makhtar Binta tey, di ko ñaanal Yàlla mu sàmm ko te aar ko, te waaye bàyyi ko fi moom jëwriñu sëñ Makhtar Binta ji ba ñu àggal lu bari ci liggéey li ak mboolem njaboot gi. Fi ñuy ñëwaat rek mooy sëñ Makhtar ak so cofeel ki mu am sëñ Tuubaa. Xam nga sëriñ bi dafa neex a bëgg ndax dafa bëri njariñ.
Foofu waay.
Sëriñ bi dafa bëri njariñ.
Bachir, li nga wax rëy na de, dafa am njëriñ.
Sëriñ bi dafa bëri njariñ lool, te xam ngeen ne gone yi sax buñ daan faw bu njëkk dañu ñaan daamoo daam yaa bëri njariñ.
Yaa bëri njëriñ.
Te booba sax xamuñ koy daam ñun. Waaye booba rek daam moo mel noonu, sëriñ bi daa bëri njariñ.
Dafa bëri njëriñ xalaas.
Njariñul sëriñ bi dafa amut yamukaay. Nit nag soo ko amalee njariñ te mu xam ko nan la sopp, surtout bu di as gor. Sëñ Matar gor su gore la. Moo tax bëgg sëriñ bi amul woon dayoo, amut fu mu ko yemale woon, amutoon ku muy ñaarlee sëñ bi. Sëñ bi moom fard la woon sëñ Tuubaa. Sëñ Matar fard la ko sëñ Matar defoon, amutoon def kon def mësu ko tas niya, mësu ko wutal sëñ be keneen. Bëgg da koo bëggoon ba yërëm ko. Sëñ Matar daa bëggoon sëriñ bi ba am cofeel gi ëpp àgg ci mu yërëm sëriñ bi. Daanaka wax naan ko: ila mata anta bil athqaali mahmulun minna wa fi nayli xusna anta maamulun, taibta fi kalaf fi kulafin minna wa fi talabin lana wa xaquka maqulun wa manqulun. Kañ ba kañ ko sëñ bi yow ba kañ rek nga sëgg ñuy sëf rek ñun ku nekk yitte ju ne ñu teg la ko jooy àdduna ak joo àllaaxira, te ñu xam ne yow kat ku am xel xam ne li ñuy teg ku ko teg doomu aadama mu diis, waaye teewul ñu lay sëf rek. Ilaa mata nag ba kañ. Cofeel gu sori la ko moon sëñ bi. Cofeel googu moo ko yóbboon moom Cheikh Makhtar ba daana wax ne man ëllëg li jaamu Yàlla yi baax baax, ëllëg li ma ko waajale man Muxtaar mooy bëgg sëñ Tuubaa gi, bëgg sëñ Tuubaa rek. Waaw, bu ëllëgee daal ba yëf yi tar ba ku nekk tiit, da man sëñ Maxtaar Binta man sama wéeruwaay, sama yaakaar foofu mooy bëgg gi ma bëgg sëñ bi rek mooy sama yaakaar. Aadatu lil hawli fi l yawmi al azimi gadan xubbi liman xadama al muxtaara min mudarin. Ñu ne ko kan? Mu ne xadima xayril wara taaxal mubashari man min fadlihi l jinnu kal amlaaki wal bashari. Ñu ne ko kan ngay waajale ëllëg? Mu ne mooy ki nga xam ne mooy liggéey ko yonante bi nga xam ne su ëllëgee bu ñëpp teewee moom la jinneeg malaayka di yaakaar, mooy yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Liggéeykatam boobee ñu woowee xadim nag, man su ëllëgee bu yëf yi tare moom laa fa yaakaar. Yaakaar naa loolu cofeel mënu koo weesu.
Lu rëy la wax.
Mooy jox nit ki sa tey ba mu jeex, nga ne la ma dese bu ëllëgee yaakaar ko rek moom laa fa dese.
Wallaahi.
Bëggeel googu it yemul koon ci, waaye da koo wax jëf ko. Sëñ Maxtaar dafa wax mbëggeel gi sëriñ Tuubaa ba noppi jëf ko, muy seere soo xam ne mboole mag ñi nga xam ne ñoo dundee moom seere nañ ko. Mooy bëgg sëñ bi da ko wax jëf ko. Dégg naa ci làmmiñu sëñ Fallou Lo mi nga xam ne mooy ab xalifaam te Yàlla ko fa Yàlla bàyyi lu yàgg yàgg, mu ne sëñ Maxtaar ci ak mujjam yitte ju waaye masa am ñëw di ko ñaan loo, suy ñaan bay tifli da nga koy dégg mu daal ne Yàlla na neex Cheikh Ahmed rek. Su dee loo xam ne bëggoo mu am naan la Yàlla bu neex Cheikh Ahmed rek. Te ku ko xam-xam ne ku sonoon bokkaale la nag sëñ ku xamoon cërub Yàlla bi la.
Yàlla neex.
Waaye loolu la daan ñaane. Nee na booba te booba fekk la sax mu jëm mag, waaye ñaan googu mosu ko weesu. Yàlla neex Cheikh Ahmed loolu Yàlla.
Sëñ Bachir daa mel ne am na mbokk mu nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ku baax kooku?
Ñu ngi seet baax.
Baaxee ba tur wi?
Abo Lo.
Sëñ Abo Lo, bisimilah.
Abo Ndiol Lo.
Bisimilah.
Ñu ngi seet baax di rafetlu émission bi.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Abo Lo.
Bisimilah.
Ñu ngi seet baax di rafetlu
émission bi. Waaw, jërëjëf sëñ Abo.
Jërëjëf.
Di seet Fallu Lo mi kilifa yi baax a baax.
Waaw, Abo Mbaye jóge, waaw.
Di am mbégte ak kontaan bu baax ci émission bi.
Ñoo ko seet na ci kontaan nañ lool wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Ñu Yàlla fi suñu bam fayal bu baax baax.
Ah, amiin amiin amiin.
Sant
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Ñu sol lool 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 lool.
Wallaay sëñ Abo tabarkàlla ñoo la gën a bëgg.
Kontaan, jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Abo Lo, macha Allah, kàddu yi Pastef la.
Jërëjëf, tubaarkàlla.
Ñoo la gën a bëgg, lii rek dafa am solo gore, ndeysaan.
Jërëjëf.
Rafetlu gi am na solo lool sëñ Abo Lo, macha Allah, bisimilah.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Abo, suñu nijaay sëñ Abo Baye Njugaloo, ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar mboolem njaboot sëñ Maam Mor ak mboolem njaboot ga yëpp, ñu ngi leen ziar. Kon cafeel googu mu amul sëriñ bi, bi mu noppee gi sëriñ bi, bi sëriñ bi demee, daf koo wéyal ci ak njabootam, muy Cheikh Moustapha, Cheikh Mouhamadou Bachir, sëriñ Fallou ak ba ci njaboot sëñ bi nga xam ne ñoo gën a doon ndaw ñëpp, dafay wéyal cofeel googu ci ñoom. Sopp nit dana feeñ ci jëf, dana feeñ. Sëñ Matar bokk na ci mag ñi nga xam ne lii nga xam ne dafa mel li door a xew, mooy yóbbu xarum tabaski, bokk na ci nga xam ne da ko warlu loon xarit Sëñ Tuubaa bu fi nekk, mu ne nga xam daf la yarlum xar tabaski la ko yët addiyaam moom ci tabaski. Loolu sax Yàlla da ko defal tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Yàlla da ko tawfeex joo xam ne ci mujjug dundam, sëñ Thierno Lo mi nga xam ne doomam la, di doomi sëñ Mor Penda mi bokk ak moom lépp ba noppi mu yar ko, wax na ne damaa xëyee fii, sëñ Matar ñaan dafa xëyee fii ñëw siyaare sëñ Maxtaar. Sëñ Maxtaar ñaan turandoo sëñ Maxtaar la woon, di ab taalibeem, waaye di bokkam moo xam ne sëñ Maxtaar da bokkoon na ci ñi nga xam ne sëñ Maxtaar la fi naan liggéeyloo ci li muy liggéey, mooy liggéey Alxuraan, ci la ko sëñ Maxtaar daan liggéeyloo. Ba tey ak njabootam ñu ngi fi, ñu ngi leen ziar bu baax a baax, ci njiital soxna Rama ñaan ak soxna Ami ñaan ak ñoom ñëpp, ñu ngi leen ziar bu baax a baax.
Sëñ Cheikhouna Lo.
Sëñ Cheikhouna, waaw.
Soxna Maami.
Waaw, ma soxna Maami Lo ak njaboot yëpp ak suñu mbokk yu baax yi nekk foofu, Sëñ ak Mouhamed ak sëñ Muntaxa ak ñëpp rek.
maa ngi leen nuyu sama sama koy sama xarit yoon. Baax na lool.
Sëñ Thierno nee na sëñ Maxtaar dafa yar am xar bam dañoo xëy bisu àjjuma, neen sëñ Maxtaar ñaan ñëw fa ziar si. Bi sëñ Maxtaar ñaan di dem, ñu ne tey la ñuy séntu weer wi, nga xam ne weer tabaski la ñu war a séntu tey. Mel ne sëñ Maxtaar daa am lu mu xam ci boppam, mu ne xar bi nañ ko yóbbu, xarum tabaski bi. Mu yem ñëpp, waaye sëñ Thierno nee na mu ne sëñ Maxtaar ñaan àndal ak Thierno ngeen yóbbu xar mi. Yéen boobu sëñ Fallu mooy 1949.
49.
Sëñ Thierno nee na ma yem wommat xar mi ànd ak sëñ Matar ñaan, wax la ne cofeel gi ma amoon sëñ Tuubaa ni mu ko feeñalee ci njabootam. Nee na bi ñu egsee ci kër Sura, yendu ba ker sedd, ginnaaw tàkkusaan ñu dem yët sëñ Fallu xar mi. Bi ñu demee yët ko xar mi, nuyoo ak moom, ne ko sëñ Maxtaar moo ñu yónnee woon pour ñu indi xar mi. Nee na sëñ Fallu sant gërëm. Nee na bi ñu génnee ci ëttub sëñ Fallu lañ dajeeg ndaw.
Muy ñëw sëñ Fallu.
Waaw, mu ñëw sëñ Fallu, ñuy waxtaan ak moom, mu ne ñu ana bokk ñoom rek, ñu ne ko ña nga fa. Mu ne ah sëñ Maxtaar, ñu ne ko maa nga fa. Mu ne ah yéen di kon xamu leen lu xew. Ñu ne ko lu xew, mu leen sëñ Maxtaar mi ngi ñibbi si Tuubaa. Waaw, xam ne bis boobu addee ji mujjee joxe jox ko sëñ Fallu, addee je bi muy dugg loxol Cheikh Modou Fall fekk na mu Fekk na mu génn àdduna.
fekk na mu génn. Loolu de mooy loolu Yàlla si borom nangu.
Daan ne keroog bi mu ñëwee, biñ ko waxee sëñ Fallu def ne nañ ko andi Tuubaa, waaye nag bu mu laal suuf.
Wallaahi.
La sëñ Tuubaa defaloon sëñ ñoom rek mooy juróom ci njaareem la ko sëñ Fallu defal.
Tal defal.
Ñu daal di yëgle ci dëkk yi ci yoon wi, dëkk bu mu agsi bu ne na fa mbooloo jógee jël ko ba egsi.
Di ko awanto.
Keroog bu ñu egsee, sëñ Fall defal ko teraanga joo xam ne ba tey dégguñ keneen ku ko defal. Bi mu egsee ci barabu sëñ mag bi lañ ko fanaanal.
La ilaha illallah.
Sëñ Thierno ne keroog bi mu egsee ci barabu ku baax ki lañ ko fanaanal.
Oh.
Ne aw bis boobu sëñ ma daal fanaan naa ku bëgg ku ko sopp ku sopp.
Waaw. Gis nga kóllëre ga ak sopp ga cofeel ga.
Ci la fanaanal.
Tàggooju.
Nee na bi ñu xëyee, sëñ Thierno nee na man yabal ma dem ñoom di ko yëg sëñ Modou Lo Maxtaar ab taawam. Sëñ Fall joxe ndigal ñu denc ko, mu ñëwal boppam taxaw ko.
Mu Cheikh Abdou Fall.
Waaw, mu Cheikh Fall ànd ak mboolem mag ñi fi nekkoon ak doomi sëñ Tuubaa yi fi newoon. Nee na keroog sëñ Abdou Xaadir teew na fa, sëñ Murtala teew na fa, sëñ Mbàkke Madina teew na fa, sëñ Cheikh Gaynde Fatma daan ne ba ci ummahatul muridin sax ñëw nañ keroog ci denc bi. Mooy soxna yi yu baax yi nekkoon ci kër sëñ waa bar sax ñëw nañ fekk denc bi sëñ Matar keroog.
Ndeysaan.
Daan ne keroog bi ñu ko dencee ba noppi, Cheikh Modou Fadl dafa wax ne jëmm ji tëdd de, ñett yi xawma bu ci man bu ci ëpp morom ja, xawma ba xam diine ji ëpp wala taalibe gi wala ngor gi.
Wala ngor gi. Yaakaar naa ne Dafa mel ne sëñ Bachirou dafa mel ne 9 minute waaye des na yaakaar naa ci problème màggal gaa gi dugg ci su ko Waaw, bu
xawma ban moo ci ëpp. Léegi waaw, kon ñu tënk rek. Ñu tënk rek ci bala ñu agsi ci màggal gi lu gàtt rek ci relation yi amoon ak mag ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ci dëkk bi, muy njaboot sëñ Tuubaa gi. Comme ni ma ko waxee, sëñ Modou Moustapha moom du ñu woon ñaar, kenn lañ woon. Sëñ Matar bu daan bind sëñ Modou Moustapha lettre soxla ko sax, da koy war ne ko maa ngi kër sëñ Bachirou, falaa dal, waaye lettre bi nag li ma ci def moom maag yow dañuy toog rek, du luñ mën a waxante keneen, nga xam dañuy toog rek wax ko maag yow.
Nga xam ne loolu day wane ñaari relation diggante ak sëñ Moussa fu mu àggoon ba bu ko soxlaa ñoom ñaar kenn dox seen diggante. Waaye nag li muy dajeeg sëñ Moussa bu ñëwee Tuubaa ak sëñ Bassirou lay dal. Booba këram a ngi fay, bu ñëwee ak sëñ Bassirou lay dal. Sëñ Bassirou moom ñoom ñaar duñu woon ñaar, kenn la ñoon. Ba demee ci mu nenu bàyyil Xadim, sëñ Bassirou mi ngi koy seereel seere soo xam ne jéggi na dayoo, wax ne sëñ Maxtaar Binta, daa ne Maxtaar Binta al aalimu saalih adl fa innahu rajulu saalihin rajulu sidqin wa muridun xaqin wa aalimu kulli funun. Ñetti sifa yooyu, ad saalih ne ku maandu la ba noppi di nitu dëgg, ba noppi di murid saadix, ba noppi di Yàlla def ko nag muy xam borom xam-xam boo xam ne xam-xam yépp la am. Maam Thierno moom du ma ko limaale, moom ab sëriñam la woon boo xam ne sëñ Maxtaar noonu la ko mos a jàppee. Diggante ak sëñ Basiru foofu la àggoon. Keroog bi soxna Fadimatu maam Madu maam génnee àdduna, bi ko sëñ Basiru tàggee sëñ Maxtaar, da ne ko sa yaay génn àdduna. Lettre ba la ko ci wax, da ne ko sa yaay génn àdduna, waaye nag yow nga gis fiñ ko tegoon, yow moom coono dikk bi teggil nañ la ko léegi, mën ngaa ni ba am bañ naan rek bañ wari nga door a ñëw, waaye li mënta ñàkk ci yow daal mooy nga daal di ko ñaanal léegi léegi léegi. Kon foofu la ko wàkk sëñ Tuubaa yi, foofu lañ ko tegoon. Cheikh Amadou Fadal comme noonu ma ko waxee, yoroon na doomam ci këram muy soxna Jóob Loo Aliye, yàlla na Yàlla dolli yërmandeem. Sëñ Abdou Xaadir yoroon doomam ci këram muy soxna Maasa. Sëñ Fallu, sëñ Bachir yor doomam ci këram muy soxna Caara. Yàlla na soxna Soxna mi ab taawam mi ngi fi, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral te mu gën fee yàgg ci barke sëriñ bi. Kon loolu mooy relation yi ak yenn ak yeneen su ma ko doon lim sëñ Daam Abdourahmane. Kon loolu, waaye li mën a xew daal mooy bokk yi bisu fàttaliku lañ jug. Fàttaliku nag mi ngi koy dugal ci li Alxuraan di wax wa dhakkir fa inna dikraa tanfa'ul mu'minin. Dañuy fàttaliku mag mu baax moo xam ne dañoo bëgg buñ ko jàngatee ba noppi, ni ko sëñ Fallou yi waxee, suñ ko jàngatee ba noppi ñu mën koo roy. Loolu nag message bi sëñ Fallou joxe mi ngi ko jëmale ci njabootu sëñ Maxtaar ci boppam. Sëñ Fallou dafa wax daa bëgg sëñ Maxtaar ñi koy dégg suñ ñëwee ci pencum su gis ay sëñ Maxtaar yu bari ba bañ ko yóbbaale. Tey loolu nag ci njaboot la koy xaar. Ñii wuy siin moo xamal leen ne bis bi du ak feet, du festival, waaye bisum ñaan la boo xam ne ci ñaanal mag mu baax. Kon buñ sañoon buñ ñëwee ñëpp maase ci ñaanal ko, fàttali ko ko, te xam ne bis bii du bisu lu dul keroog bi sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu te xeeru jumaay njaareem, mbooloo mépp taxaw, mu ne ana Maxtaar Binta, ñu ne ko mi ngi nii, mu ñëw mu jox ko sëñ Maxtaar ba sëñ Tuubaa def la muy def ba noppi jox sëñ Maxtaar ne ko defal li ma defoon. Daal di noppi jàng aay wa isñar fa Ibrahima xawaay minal bayt wa Ismailu, nga xam ne ci masaaboot Ibrahim Ismail bi Ibrahim la ko wàccee. Sëñ bi Lamin Jóob de nga nettali ko bis boobu la ñuy fàttali lañ dëppaleen ñaan gi ngir fàttali ko wàlle jëf jooje. Kon nañ xaal bis bi daa am benn dimension boo xam ne yoon wutu ñoo ko moom, mooy bisu tegu xeeru jumaay njaareem. Bis boobu la tolleel. Kon ñaari woote la: bisu fàttali ko sëñ Maxtaar ñaanal ko, waaye nag bisu xeeru jumaay njaareem ñu fàttali ko wàlle jëf jure joojee nga xam ne jumaa ju sëñ bi yàgg bëgg di ko xaar, li ko mébét la ba suñ borom may ko bis boobu noonu. Li risaala bi ñu joxe wala message bi ñu joxe mooy ñu jëmale ko ci ndaw ñi, mooy nañ bàyyi xel sëñ Maxtaar boobu du mag, 32 ans la am, ñun ñëpp ñoo ko mag. Ñun ñëpp tey sëñ Maxtaar bi muy ko sëñ Maxtaar def di sëñ Tuubaa def loolool, man magee naa ko 11 at. Buñ ko net sama at tey.
Dëgg la.
Te booba responsabilité boobu sëñ bi jox. Kon nañ bàyyi xel ne ndaw ñi buñ góorgóorloo mën nañoo am cëri mag ñi ci at yu néew.
Lu wér.
Sëñ Tuubaa ñi mu àndaloon ñu bëree bëri la ñoo xam ne cëri mag ñi buñ koy am ci at yooyu lañ ko am.
Lu wér la.
Ndax lii ma lay wax, sëñ Daa Abdourahmane keroog bu bind sëñ Maxtaar leer ne ko taalifu na ab téere, da ko wax ne ko yow mi nga xam ne rakk nga woon léegi nga taxaw taxawaayu mag. Kon sëñ Maxtaar teel naa am cëru mag ci 32 ans, ci la ko sëñ bi responsable bu toll noonu ci kanam mbooloo murid yépp ñu teewe ko wala mag ñu bari ci murid. Kon nag yaakaar naa suñ ci jàngee mooy ndaw lu am yitte lu ne man ngaa am cëru mag ñi te du say at du ko rek. Kon daal sëñ Ahmadou, ñu ngi sant bu baax a baax ci jotaay bi, di la yóbbante nuyoo sëñ Fallou mu jëm ci sëriñ Cheikh Ali mi nga xam ne mooy woon kër gi, di wax ne sëñ Saliou, sëñ Fallou nee na bis bi mook njaboru sëñ Modou Moussa ñoo ceeb kepp, njaboot soxna Aminta Lo, ñaari Aminta Lo yëpp nag, loolu dama koy leer tuuti, ñaari Aminta Lo yëpp nag, soxna Aminta Lo mii nekkoon Daaru Xudoos ak soxna Aminta Lo mi nga xam ne njaboot ko sëñ Fallou lañ nekk, muy soxna Aminta Lo mi jur soxna Mariama Sëy, mu jur sëñ Abdou Karim mi taawub sëñ Fallou, moo ko soxna Aminta Lo ñoom bi ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ bi nee, sëñ Fallou nee na njaboot yooyu nañ xam ne bis bi ñoo ceeb kepp ñoom. Kon nag nuyoo boobu ñu ngi koy jaar la ci yow, di ko di sant sëñ Cheikh ci taxawaay bi ak taxawaay bu am solo bi nga ci taxaw yow mu am, ñu ngi koy sant di ko ñaanal li nga xam ne moom la tàmbali daal, te ñu jàpp ne jubluwu ci loolu rek dundal mag ña. Yàlla ko suñu borom defal ndam.
Yàlla suñu borom defal aw fan wu gudd, sur way juree aw fan. Waaye nag Yàlla defal ko ci liggéey bu Ndax xam nañ ko muy borom yitte bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin. Amiin.
Di borom pas-pas.
Amiin.
Waaye nag di nit ku déggoog jamono. Pas-pasam mu fexe ba déggal koog jamono ba mën a jëriñ jamono.
Wallaay dëgg la.
Loolu nag ñu ngi koy seere di daaneel suñuy kàddu foofu, di jéggul lu am ci gàtt ci kàddu yi rek. Ci ñun la, waaye njaboot gi amoon nañ yéene sëñ Maxtaar ñu wane ko ci melokaanu ku sëñ Tuubaa noppi ci moom.
Dëgg la de, moom Moom nga fi génnee de moom, tubaarkàlla sëñ Bachir.
Melokaanu jafe la nag.
Sëñ Moussa, xam naa 2 minutes jës, kon ni ñu koy séddoo rek. Boo jëlee benn genn wàll, ma jël 30 secondes.
Waaw, kon
Ayca bisimilah, ndax ci jot nañu ba pare.
Jërëjëf, macha Allah, sëñ Bassirou, jërëjëf. Waaw, xanaa di santaat bu baax a baax rek. Tey te comme ni mu ko waxee rek, di fàttaliwaat bu baax a baax sunu maas gi ni ko sëñ Bass waxee, ndax mën nañoo wax ne at yooyu mu wax ne ci la sëñ Maxtaar bi muy am cër boobu, bi ko sëñ bi defal cër boobu, at yooyu mën nañoo wax fi ñuy wax ak yow tey ci at yooyu la ñuy toll noonu. Kon nag noo ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ko sàkku ci mbooleem kuy dégg suñu kàddu, muy alxuraan lu mu ci man mu def ko ngir yéene ko ñaan fàttali ko ak ñaanal sëñ Maxtaar ak mbooleem jullit ñu jiitu ji. Xasaayid itam lu mu ci man mu def ko, ndax loolu moom mel na ne waajtaay wa tàmbali woon na bu yàgg ba weer wi duggee ba tey noo nga ca. Tey ñaan suñu borom nangul na mbooleem jëf yooyu, te loolu itam bu yeggee ci bis ba incha Allah rabbi moom la ñuy xëyee nekk ci alxuraan ci xasida yi ba tisbaar jot. Bu tisbaar jotee incha Allah rabbi ñu taxawlu ci yenn yi, julli yi, buñ jullee ba noppi daal di def yëfi njaxate. Buñ te noppee nag ba xaw a dallu tuuti rek, ci tàkkusaan daal di jot. Bu tàkkusaan jotee ñu amal fa jotaay boo xam ne danañ ca waxtaane silatu rahim, bu muy jëmmi jokk ak bokk ci boppam ak solo si nga xam ne am na ko ci dundu jullit bi ci boppam, te ko koy taxawee di sëriñ Mbàkke Abdourahman. Maa ne jotaay bi noonu lay demee, bu jàlloo la jàllee ay kàddu ya fay jàll muy kàddu kilifa yi, te du bari. Te it Yàlla dogal ne moom jotaay yi moom saa suñ ci yegsee képp koo xam ne teew nga ja danga ca dolli ko. Kon noo ngi sant mbooleem ku doon teew, ku doon teewlu, ndax ku tudd damay ragal bu ma dee tudd mën na maa bañ a matal, waaye dama naan sant nañ mbooleem koo xam ne mi ngi doon teewlu jotaay bi ak képp koo xam ne am na yéene sax bu jàllee mu toppaat jotaay bi. Sant ñëpp, di leen sant baax a baax yéen sëñ Ahmadou ak kilifa gi sëñ Cheikh Ali ak mbooleem rek kuy liggéeyee ci bërëb bi, te ñaan suñu borom gën a jëmale kanam bërëb bi ak liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Moustapha Lo, waaye sëriñ Bassirou Mbacke lan nag ci kaddu yi mbokk yi. Kon mu ngoog jotaay bi ñu seqoon ak mbokk yi di waxtaanee sëriñ Makhtar Binta Lo. Gis ngeen ko, dégg ngeen ko, bokk muy mbokk ci jàmbaar yi nga xam ne ni ko sëriñ Moustapha Lo Bachir waxee léegi, sëriñ Touba sédd na ko cër bu dur lool rek doy na yam, ndax buñ gisee ci njabootam ak ci ñi ko xam ne ñoo ko topp, kenn ku nekk am nga cër boo xam ne yow doy na sëkk ba soxlaal sa morom dara. Loolu la ko may mooy pastéefam ak taxawaayam boo xam ne am na ko, jaay lépp lu mu amoon ci àdduna, loo xam ne moo xam ab judd la, moo xam xam-xam la, lépp jënd ko ak taalibe. Te yaakaar naa jar na, ndax dégg na ci mu am ci loo xam ne loolu rek ko ko may. Kon waa daa mel ni kooku dafa xaw a naaje tuuti, wala ma jël ko. Waaw, baax na ci de, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ziar.
Moo jéeri si la kër.
Sëñ Modou Jéeri si la, waaw, ndeysaan.
Waaw, dama yaa si waaye mag ñi soppoon sëñ Bamba.
Waaw.
Teel koo xam.
Waaw.
Jariñu seen yu xet di jariñ.
Leer na, leer na.
Waaw, moom loolu moo di am.
Mooy liy dëgg.
Sëñ Bamba jariñu neen la. Ñoom ñi ko teeloon a xam ci topp ko ci déggal ko.
Wallahi.
Jariñu nu ku leen xam jariñu nu.
Dëgg la, dëgg la.
Kontaan naa. Maa ngi
Dëgg la sëñ Modou. Jërëjëf sëñ Modou.
Boobu.
Wallaay gore.
Jërë ngeen jëf.
Waaye sëñ Modou Jéeri lii mënu woon a ñàkk kat nag. Jërëjëf sëñ Ablaye ci samb ci taxawaay boobu, wax dëgg Yàlla lii am na solo lool, muy auditeurs yoo xam ne ñoom dañu am Pastef gore dugg ci jotaay bi. Kon jërëjëf, jërëjëf mbokk yi nga xam ne woote na ñoom ñëpp rek, ñi ngi leen di sant bu baax yéen ñëpp, di leen gërëm. Yaakaar naa alxames lay doon bés bi ci foofu ci soro lañ koy defee bu soob Yàlla. Kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen joxaat dig daje ci beneen jotaay fàttaliku histoire. Suñ borom mi borom jàmm, Yàlla nañu may jàmm ñun ñi nga xam ne duñu doyal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.